Ku ne jàpp à tout moment mën na jàpp ku ne. Waaw, à tout moment mën na jàpp ku ne. Moo tax ma ne deuxième puce bi xanaa dafa am affaire. Ndeysaan. Oh, ci Yàlla, ki lu muy wax nii?
Wallaay dëgg la.
Mais Elmat, yow yaa ngi nekk ci biir bagage yi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg sax?
Ak ma la dégg bu baax a baax.
Nekk ci.
Nekk ci. Waaw.
Ñuy traqué gars yi. Mais grand, nga taxaw di wax carrément ne naan nguur gi, mooy ngay attaqué nguur gi de. Nga naan nguur gi, ñun waxuñu durcir les peines, dañu war a criminaliser lañu wax, criminaliser.
Waaw, lii de la wax.
Ñii dañ leen a war a atte comme ni ñuy atte ñi rey nit. Elmat, nga taxaw yow di wax ne man je suis pour, xam nga moo tax enquêteurs yi, Yàlla leen Yàlla fay quoi.
Amiin yaa rabbi.
Parce que imaginer ma yow ni ngay waxee ni ku amul flair du mës a xalaat ne kii ci la bokk. Koo xam ne mi ngi naan ñi def bi nañ leen atte comme ni ñuy attee kuy rey nit, te yow nekkate ci nga bokk.
Dëgg it.
Am ñoo xam ne tamit ñu ngi lay layal di wax ne liste Mame Matar Gueye bi moo tax ñu woo ko, mais nekkul lii, nekkul lee, lam ca wax moo tax. Dégg nga loolu?
Dëgg naa lu baax.
Ba Yàlla dogal ñu jàpp la. Waaw, léegi nag bañ ko jàppee.
Waaw.
Ñëwoon nag léegi nag Elmat ci jàpp gi.
Tey.
Mais Elmat, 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 waa Elmat, léegi nag kan la ñuy wóolu?
Maire bi mu ngi ci toppukaay yi moom. Yàlla baax na. Léegi maa ngi jóg nii ñëw sangu ji ba mu set wit, daal di dem defari sama café au lait, daal di ndékki sama ndékki bu baax, toog ñëwaat ak yéen ci kanam, andi leen. Ah, kaaw mbër bi moom am na buñ ma jox, mais wóoruguma. Te xam ngeen ne comme ni ma koy waxee, rien que la vérité, bëgguma leen jox loo xamante ni après da nga naan Kaliphone moo ko wax. Moo tax jot naa benn information moom ba ma yeewoo, gis naa ko fii, yónnee nañ ma ko pour kaaw mbër bi, mais dinaa saytu mu leer, parce que man ñi may topp dañoo bari, macha Allah, te saa yu ñu déggee dañu ne comme Kale ko wax rek dëgg la. Moo tax sànq ba ma andee affaire as jonn bi, ñu jottali ma ko sama WhatsApp. Xaaral moom leen sax ngeen xool, xaaral. Sama WhatsApp, gisoo, fii lañ ma koy jottalee xibaar yi. Xaaral, gis ngeen lii WhatsApp laa dugg nii, lii sama WhatsApp la. Gis ngeen xibaar bi ñëw na si man depuis 16h43. Gis ngeen 16h43, actuellement il est 18h. Gis ngeen boobu lañ ma ko andil fii sama WhatsApp, lii WhatsApp laa dugg nii. Gis ngeen yeneen information, gisoo boo xoolee fii WhatsApp laa dugg, sama WhatsApp la. Boo xoolee mu ngi noonu, gisoo, waaw, gisoo fii WhatsApp la. Donc mu ngi noonu, info yi fii laay jotee sama WhatsApp, bagage yi jox nañ ma ko depuis 16h43, là il est 18h19. Am na yeneen xibaar yoo xam ne mu ngi ci kaw, fii lañ ma koy joxe sama WhatsApp, ma daal di ñëw nampal leen kaay. Kaaw mbër bi tamit nampal nañ ma ko, mais amaguma si lu leer. Waaw, amaguma si lu leer. Donc damay ñëw sangu nii parce que ni may wax ak yéen ni wax dëgg fa Yàlla maa ngi ci kaw lal bi. Waaw, man moom damay nelaw ba Yàlla may ma jàmm.
Man du ma def ay réveil di yee sama bopp. Man sama yaram moo may yee. Damay nelaw ba ma xam ne heure jóg jot na, ma war a jóg. Man du ma régler réveil naan dama war a yeewu 11 heures wala 10 heures wala déedéet. Man du ma def yooyu. Tu regardes pas le match. Toi aussi tu regardes pas le match. Hein? Toi aussi tu regardes pas le match. Toi aussi tu regardes pas le match. Tu fais quoi ici? Si je regardais le match kay, doo gis ma taal sama live. Boo ma gisee nii, déggoo fi match, déggoo fi télé, déggoo fi dara. Mu ngi noonu. Donc bu dee yaa ngi seetaan match bi, nuyul ma waa match. Sànq nekkoon nañ 7000 et quelques personnes. 7000 yooyu yëpp, xanaa moom match du ñëpp la intéressé. Gars yi dañ ciy mariirandoo nii rek naan way Sénégal a gagné, bonne chance, mais yittelul ñëpp de. Mooy sama classe gi nii, bu ñuy joué nag dinañ leen ne Yàlla na leen Yàlla may ndam, mais man je ne suis pas match de. Et puis tamit c'est pas interdit. Si c'est pas interdit de. Am na ñoo xam ne ay match yi du dara si ñoom, sama classe gi. Waaw, Sénégal am na deux, Yàlla na leen Yàlla may ndam, Yàlla ñam trois ba quatre ba cinq. Waaw, mu ngi noonu. Mais duma si rey sama bopp dem jënd ay billets yu kenn xamut. Donc loolu nag mu ngi noonu. Imaam yi, imaam nee na jël ma, imaam may ma ko ba ma sangu ba pare ba ndékki. Fu mu ne nii il est 18h21. Bu ma sangoo ba ndékki, imaam dinaa la jël, parce que yow xam naa fi nga nar a xuus, yaa ma gën a xam. Jàppale ma rek imaam, du dëgg. Waaw, imaam def na demande dépp sànq, nee na jël ma, mais na ma ko baalal. Bu leen ne jël ko, jël ko. Imaam moo xam du jeex. Te fu mu ne nii Yàlla xam na ni maa ngi ci kaw lal bi nii. Yaa ngi dégg? Waaw, maa ngi ci kaw lal bi sangu. Foog ma jóg dem sangu ji, ñëw def ndekki, après jàkkaarloo gi yéen. Incha Allah temps am na. Si kanam tuuti mën nañu live, guddi bi mën nañu live, suba dimanche la. Gis ngeen démb live nañ ba ban heure, man ak Alaaji Pap. Gis ngeen ko, ah, démb live nañ guddi bi yëpp. Yéen xam nañ ne fii rek ngeen di topp. Fii rek ngeen di topp. Waaw, donc mu ngi noonu. Añ non, man ndekki moo ma gënal añ. Souvent dañu naan lu yàq añ lu ne añ la. Waaw, lu yàq añ lu ne añ la. Bu ma ndekkee sama biir bi fees na rek, donc jarul añ. Incha Allah. Kali ñun duñu doyal. Waaw, dinaa si ñëwaat incha Allah ci kanam. Xam naa ne du ngeen doyal ci Kaliphone. Incha Allah. Ndekki wala reer? Non, ndekkee gu ma, Yàlla xam na ko. Damay jóg sangu ni dem ndekki ji incha Allah. Après mu ngi noonu, def sama pain beurre, def sama café au lait. Man loolu rek laay ndekkee, du ma fi def ay omelette ak yi kenn xamut pour ndekki, déedéet. Donc mu ngi noonu, man damay ñëw. Kii nee na danga lan, danga yorul rek. Yoruma de, waaye wax dëgg fa Yàlla, maa ngi sant borom bi. Kii nee na yoro, dangaa yorul rek. Yoruma de, wax dëgg fa Yàlla, yoruma, yoruma de. Mais lu ma ndekkee moom ñàkkuma ko nag. Ah, ma ne ko lu ma ndekkee ñàkkuma ko nag, wax dëgg fa Yàlla. Yàlla tegaguma natt boobu nag, natt boo xam ne daf may nattoolu bu ma yeewoo du ma am lu ma ndekkee. Ah non, loolu moom Yàlla tegaguma natt boobu nag, wax dëgg fa Yàlla. Waaye wax dëgg fa Yàlla, sant naa borom bi bu baax ba borom bi. Abdul Hakim, yow mi naan yaa gën a kontaan imam, yaa ngi commentaire sànq ba léegi rek, aw ma sa jot. Lan laay kontaan ak lu ma dul kontaan? Nga naan ay yaa gën a kontaan imam ak yaa gën a kontaan imam, lu may kontaan? Nga yaakaar ni jàpp nit dama siy kontaan? Kon wéeroo waay, toogal foofu naan ay yaa gën a kontaan imam, yaa gën a kontaan imam. Information rek la ñuy jàllale. Boo demee si TikTok bi, YouTube bi, ñëpp jàllale nañ ne As Xasida arrêté nañ ko. Dañoo jàllale information rek, yéene wuñu kenn nañ ko jàpp wala nañ keneen. Bu ma si kontaanee, lu ma si am? Ay waxu dof rek ngeen di wax. Ah, mais information bu ñëw la, nu ko télé di jàllale ak rajo yi, ñu ni dañ koy jàllale rek, après c'est fini. Ñun amuñu yeneen. Ah, donc mu ngi noonu quoi, vraiment arrêté leen seen i ngeen nekkee. Ah, donc man nekkuma fii pour di leneen. As bi sénégalais la, jullit la, doomu aadama la. Nu ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, yéen ñëpp ngeen yëg ko. Ñu jàpp Djibi Dramé, yéen ñëpp ngeen yëg ko. Ñu jàpp barki dem Kader, yéen ñëpp ngeen yëg ko. Keroog ñu jàpp Kaliphone, yéen ñëpp ngeen yëg ko. Moom it bu ñu ko jàppee, yéen ñëpp da ngeen di koy yëg, et puis mu jeex. Ah, xam nga ni man as bi gënuma, du si ndey du ci baay.
Bañ ma jàppee keroog, fépp lañ taf sama photo bi ci internet. Ñoom Pascal Taal, ñoom Roxu Taal, ñeneen ñi taal, ñëpp ne Kaliphone a été arrêté, jàpp nañ ko. Du dëgg? Yéen ñëpp ngeen yëgandoo ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi naan yàlla na ko Yàlla génne fi mu nekk, am ñu xam ne ñu ngi doon naan yàlla na fa dee, mais taxul ba heure génn jotee sunu borom génne na ma. Du dëgg? Moom mii tey jàpp nañ ko. Am na ñuy ñaan yàlla na ko Yàlla taxaw, am na ñuy ñaan yàlla na fa yàgg, mais sunu borom mooy def lu gën après. Mën na génn suba, mën na génn gannaaw suba. Bañ jàppee keroog journaliste RTS bi, ñëpp dégg nañ ne dañ kaa jàpp, procureur moo doon def point de presse, mu dem foofu ñu jàpp ko. Mais après mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu quoi. Vraiment arrêté leen ñi kii taf nañu photom rek parce que si yéen la bokk wala leneen, da ngeen di koy béggee, ngeen di mer. Bu leen xoolee foofu ba ñu tafee fii Kader barki démb ne jàpp nañ ko, kenn si yéen merul. Xale bu jigéen boobu bete bete xaw ma lan, barki démb ba léegi yoon daf ko teg loxo, théâtre kat bi. Bañ ko tafee, yéen ñëpp da ngeen ne ah bon, dañ ko téye. Mais comme dañoo ne ah kii kan la, jàngkatu xasida la, ah way murit la, wala xasida yu muy jàng dafa neex, kii waruñu ko taf wa déedéet. Bu mu demee noonu, nit da ngay dox ci dëgg. Yàlla dëgg la bëgg. Muy murit, muy tijaan, muy xaadar, muy leneen, ku ñu jàpp ne jàpp nañ la, dañuy ñëw rek joxe information. Yéene wuñ ko kenn nag, wax dëgg fa Yàlla, yéene wuñ ko kenn, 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 kenn. Mais bu nekkee murit, bu kenn jàllale, bu nekkee tijaan, bu kenn jàllale. Waaye bu dee imaam la ñu jàppoon léegi ci France, nañ leen jàllale, imaam jàpp nañ ko. Après ñu taxaw naan waaw waaw, ak sëriñ yee ko dal, ak sëriñ yee ko dal. Il faut nit ñi génn si loolu tamit. Vraiment, imaam a ngi nii tey bu doon dawal fii ci France, jékki-jékki rek police teeku, balaa ngoon ñëpp taf ko ne imaam xaqin mi doon taf sëriñ yi, bi doon wax si yoonu murit ak yoonu tijaan, police France teg na ko loxo. Amul kenn si yéen ku ne bu leen taf imaam, te pourtant imaam nit la. Munoon ngeen ne ay yaan suturaal leen ko, nit la, parti parta, mais déedéet, da ngeen di koy partager kontaan. Kader bi jàpp seen TV barki dem ba yéen ñëpp da ngeen ko taf naan way ku àndut ak Sonko buñ la jàppee Sonko ko songu sànku, yéen ngeen doon maye. Waaw, léegi waa ji jàpp nañ ko, ñu ne way moom xasida lay def, si sëñ bi la bokk, si kër gi la bokk, bu ko kenn taf. Déedéet, ñu nekkuñ si yooyu de. Balaa muy bokk si sëñ bi wala si kër gi, jullit la d'abord, mu nekk sénégalais d'abord. Nekk leen ay nit. Man seen naafeq yi moo tax man mënuma ànd ak yéen. Lii moo tax ngeen bañ ma, parce que dëgg bu jotee yéen bëggu leen koy wax dëgg. Waaw, bëgg ngeen ne ah Kaliphone ne ah kii kat mooy as xasida, day way si xasida yi, daf bokk si kuréel yi, ah kii bu ko kenn tudd yii, kii moom nag ñëpp noppi. Ah waaw, Pape Cheikh Diallo bu defee ñu wax, Djiby Dramé def ñu wax, Kader def ñu wax, Ouzin Keita def ñu wax, ñu ne kii nag si xasida yi la bokk, bu kenn wax. Loolu moo tudd naafeq. Boo waxatee ëllëg rek Yàlla mën na la sax rey, parce que Yàlla sunu borom day ne yow nag ndekke yow nag vraiment yow naafeq dëgg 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 nga. Ana différence ci diggante as xasida ak Pape Cheikh Diallo? Ba Pape Cheikh Diallo jotee da nga see wax. Ana différence as xasida ak Ouzin Keita? Ñoom ñëpp mbindeef, ay mbindeef lañu, borom bi moo leen bind. Da ngeen gis as xasida dafa sax ñett nopp wala juróom-ñaari bët? Nit la, am ndey am baay. Ouzin Keita nekk nit, am ndey am baay. Pape Cheikh Diallo nekk nit, am ndey am baay. Donc nag bu Yàlla sunu borom dogalee Pape Cheikh Diallo mu am problème, Sénégal yépp wax si. Djiby Dramé am jabar am ay doom, Sénégalais yépp wax si. Kader bu Sen TV am jabar am doom, Sénégalais yépp wax si. Ouzin Keita am yaay am baay, Sénégal yépp wax si. Ñu ne kii mooy as xasida, day woy si xasida yi, day dem ci kuréel yi, bu si kenn wax, nañ noppi. Waaw, nañu noppi parce que lan way murit la, parce que lan way kuréel lay def. Non, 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 loolu yëfu naa feq la, loolu Yàlla bëggu ko. Waaw, bu ñu waxee si kenn, lu si des yëpp nañ ci wax. Ah, bu dee Kaliphone la, nañu wax si moom, waaye bu dee as xasida la, bu kenn wax si moom. Pour quelle raison? Loolu yëfu naa feq la. Waaw, moo tax nag ku may mere danga may mere, man je m'en fous. Wax dëgg fa Yàlla, bu ma doon xool ne bu ma ko tafee fii dina am ñu ma mere, du ma ko taf. Mais lijjantiwu ma ku mer, ku mer sa problème la. Wax dëgg fa Yàlla, jox leen ma lekk, jox leen ma naan, yoru leen sama wërsëg. Donc il faut ngeen xam nag raison garder. Lii moo yàq Sénégal, naa feq bi. Mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Dëgg la Yàlla sunu borom bëgg. Information bu jotee, amul kii dañ ko war a informer, kee waruñ ko informer. Waaw, information bi bu wàccee, ki mu war a mën a kii rek dañ koy jàllale, et puis c'est tout. Yéene wuñ ko kenn nag. Waaw, yéene wuñ ko kenn. Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Bu ñu sañoon tey ñi nekk ci kaso bi yëpp dañuy ñibbi seeni kër. Ndella Madior Diouf a ngi ne jigéen la, bañ ko fi jàppee, journaux yeeg télé yeeg yëpp dañ ko tef ne Ndella Madior Diouf mu ngi ci kaso bi, def na fi comme 2 at. Léegi as xasida bi lan la gën a Ndella Madior Diouf? Waaye yéen arrêté leen waay. Ah, Nekk naa féq. Allez sama gars yi, il est 18h30, tàggu naa leen ba si kanam tuuti incha Allah rabbi. Ku abonné gul, bu la neexee nga abonné, bu ma taalee live di nga jot notification direct. Waaw, donc mu ngi noonu, sant naa, gërëm naa waa Team Kali, yéen ñi doon suivre yëpp. Xibaar yi wóor te leer yi fii la. Donc ñun moom saaguñ fi kenn, xasuñu fi kenn, information la ñuy jàllale. Loolu nag nit sañu ko bañ, wax dëgg fa Yàlla. Information am na, télé yi wax nañ ci, rajo yi wax nañ ci, YouTube bi wax nañ ci, waaye Kaliphone bu mu ci wax loolu moom ku koy xaar moom da ngay dee. Waaw, buñ ci naree wax rek dañ ciy wax incha Allah. Te ku dégg sànq ba léegi bañ ci waxee it waxuñu fi dara lu ñaaw, dañoo andi rek ne jàpp nañu waa ji comme nuñ doon ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo. Neewuñu dëmm la, neewuñu sàcc la, neewuñu reykatu nit la. Xibaar la ñu jàllale que gendarmerie Kër Massar jàpp na As John, ñu gën ko xamee ci As Xasida. Waaw, donc mu ngi noonu. Waaw kay, ku def daal dañuy wax.
Dëgg la de.
Waaw. Yàlla na natt bi oyof nag ci ñoom.
Amin.
Yow it Yàlla jàppale la bu baax ci sa liggéey bi, defal la
Amin, amin Bakar Fall, amin waay, ñu bokk, amin waay.
Waaw, damay suivre sa live man, heure bu ma la xoolee ay reetaan damay jàpp, damay ree rek, damay jégal nag.
Da ngaa baax.
Xam naa ne jërëjëf nga rek.
Ndeysaan, da ngaa baax rek. Jërëjëf.
Dinaa la xam naa dinaa la message ci suuf sax.
Waaye yow ak Kumbis dama leen di wàcce de, parce que yéen moom sawaay du ngeen ñëw di yàq nday live.
Jërëjëf.
Du ngeen fekk ay live, nit di live ngeen ngeen tëj ndey seen micro.
Jërëjëf Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Lan ngeen fekkee nit di live du ngeen tëj seen micro ngeen déglu? Sëriñ, doo tëj micro bi.
Xaaral ma tëj ko, waaw.
Ah waaye tamit quand même, s'il vous plaît nag, loolu kay jarul wax kenn. Ay nit ngeen fi fekk kay, bu ñu ñëwee kay da ngeen tëj micro bi ngeen déglu. Yaa ngi déglu live bi kay, loolu kay wax dëgg Yàlla nag, sénégalais yi jarul jàngal kenn, s'il vous plaît. Ah non, da ngeen loolu day yàq débat quand même, parce que da ngay commencé wax. Daam, ziar naa la. Boo demandé bon jël la kay suivre.
Sëñ Bada.
Waaw, ziar naa la.
Damaa la ziar bu baax a baax.
Delloo ziar, delloo ziar. Xisa deux, na nga def?
Dëgg Yàlla.
Waaw.
Daa may ma.
Waaw, daam, waaw, maa ngi jégalu, ci man la de xisa, waaw.
Wax dëgg Yàlla, sëñ Bada, kii li ko dal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, wallaay.
Yéene wuñ ko te yéene wuñ ko benn jullit nag. Surtout moom.
Yéene wu ko de.
Wax dëgg Yàlla, yéene wuñ ko kenn, waaye nag wax dëgg Yàlla am na lu ñu mett ñun waa Touba, am na lu ñu metti, am na lu ñu bett. Bu fekkee dëgg la nag laa wax. Bu fekkee dëgg la.
Ko kenn yéene wul.
Yaa ngi dégg?
Yow kay waxal, sénégalais yaa ngi lay déglu, du man kese de. Sénégalais yaa ngi lay déglu. Waaw.
Bu fekkee dëgg, am na lu ñu mett, am na lu ñu bett. Wax dëgg Yàlla, lii daal aas nii yéene wuñ ko benn jullit, yéene wuñ ko kenn, yéene wuñ ko kenn, surtout nag moom, parce que aas nag daal Touba la ñu xam ko ci xasida yi. Ñun ñu ko jàpp ñëpp bëgg ko, ñun waa Touba ñëpp ci xasida yi tax ñu xam ko. Bu demee nag ba maanaam xuma lu ko xiirtal nag ba mu bàyyi affaire yi daal nekk ci loo xam ne neexut Yàlla, loolu duñ ko rafetlu. Wax dëgg Yàlla, lii bu dee dëgg la, rafetlu wuñ ko. Waaw, borom ñaari tur yi dañ koo rafetluwul. Maanaam képp koo xam ne da nga see nekk maanaam ci di ko jàppale, maanaam am naa fekk nga. Waaye wax dëgg Yàlla, yéene wuñ ko nag moom, wax dëgg Yàlla yéene wuñ ko moom. Yéene wuñ ko ndax dañ koo jàpp ngir Sëriñ Tuubaa. Ah, dañ koo jàpp Tuubaa, waaw.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Amin Bakar Xuraan, amin waaye.
Maanaam li nekk nii, Yàlla bañ a doon dëgg nag. Yàlla man mun ma ko gëm moom. Yàlla bañ a doon dëgg.
Non, doy na waar de. Mbiru Yàlla la, Yàlla suñu borom mooy noonu. Yàlla day jàngale rek, Yàlla mooy am lu muy waneel ci àdduna bi rek. Te wane ne fi Fi ko gars yi di teg affaire bi nekkul foofu quoi.
Yow nag dëgg Yàlla.
Xam nga gars yi dañuy, voilà, dañuy jàpp ay guddal sikkim, jàng xasida, alxuraan ak yooyu. Yàlla day wane.
Ah, Yàlla
wane day wane saay saay yi, day wane saay saay fi ñuy nekk ak fi ñuy làqatoo.
Aas moom, wax dëgg Yàlla moom daa mën a daaj moom raditu moom ñu ngi koy daajee, macha Allah, waaw.
Doy na war moom rek laay déglu.
Ah, macha Allah.
Loolu kay
Yow nag sa liggéey nag dafa dëgg Yàlla rafet na, parce que dëgg Yàlla li ñu
Waaw, xam nga xam nga xasida raditu ma profité waale. Est-ce que xam nga ne ku nu tëj kaso ngay jàng raditu, bu yàggee kaccib ngay def, da ngay génn.
Ah,
Barke alquranul karim, man juge bi ñaanuma ko liberté provisoire. Ñi may seetaan, samay nit ñi ngi may seetaan, ñaanuma liberté provisoire. Dañoo wax ñaan, man leen du ma ñaan. Non, sama benn avocat bi sax moo ne yow def nga fi 6 mois, bul ñaan, doo ñaan, du ma nangu ngay ñaan liberté provisoire di toroxal sa bopp. Maanaam comme affaire bi egsi na ba fii, xeex xeex la.
Avocat Ibrahima Diaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, maître Diaw, billahi, parce que maître Tall moo ne naa ñaan liberté provisoire. Maître Diaw ne man du ma bu ma ñaan liberté provisoire, bu ma fiy def at, 2 ans, 3 ans, mu ne ma naa ko toog gérer ko ci ngor, billahi. Mais xasida raditu ani raditu boo ko dee jàng moom, non, kenn du la téye. Loolu sëñ bi bi mu koy bind, boo xoolee raditu dafa xaw a runge. Raditu sëñ bi mu koy bind ci ay jafe-jafe la nekk.
Ndeysaan, waaw, dëgg la de.
Laaj ko beneen kilifa gudul man kay, moom kay képp ku may déglu am sa nit mu nekk kaso.
Dëgg la.
Wala nga nekk, wala nga bëgg maanaam tukki daal, ci yooyu lay dox, tukkee kaso yooyu lay dox, na jël raditu.
Ah, bo moo na ne ndeysaan, bu àggee nag fay jàng nag, jàngal ko Pape Cheikh, jàngal ko gars yi.
Ku ne mën na koo jàng, parce que xam nga tey donte jàpp nañ ñii, donte jàpp nañ leen ci affaire góor jigéen, muy Pape Cheikh Diallo, muy As, képp koo xam te ni tuub nga tuub bu sell ca kaso ba, Yàlla mooy jéggale de. Yàlla mooy kii, Yàlla moom mu àdduna nag, ñun moomuñu ko. Ñoom ñii mën nañoo dugg kaso, tuub fa tuub bu sell, ñëw, suñ borom yëkkati leen ca kaw.
Waaw, dëgg la de.
Mën nañ faa jóge tamit gën a suufee, maanaam c'est pas la fin du monde. Ñun li ñuy def rek mooy dénoncer lu bon, wane lu bon.
Mais Maa xam nga leen.
Mais nag li ci des moom ñu ci loxo Yàlla.
Maa xam nga ne mën ngaa nekk ci ab benn mbir quoi, boo xam ne neexul Yàlla, nga dem ba tuub, rëccu ko quoi, mais Sénégal yi duñ gis tuub bi ba léegi. Bu la gisee, loolu lan la ko xoolee?
Non, même buñ ko gisut, même buñ ko gisut, Yàlla bu la xasee nangul, par la force ñu baax ñëpp dañ lay nangul. Foo romb dañuy nangu sëg tuub. Fi mu toll ni Mara du Peuple li muy def ni yëpp, jëmmi jamono dina ñëw, dinañ ma gis ci beneen facette, gis ma ci leneen, ma nekk ci leneen lu baax, dëgmal Yàlla, bàyyi caaxaan yi. Maanaam yow boo gisee tee Mara du Peuple muy ñëw sax, nga naan kii de moo fi nekkoon démb, da nga gis ku taf sa gémmiñ, da nga mel ni boo ko waxee dañ lay dóor balu fetal. Yàlla suñu borom bu naree rafetal say jëf, da koy rafetal, kenn mënu ci dara. Yow tuubal tuub bu sell rek, maanaam boo tuubee tuub bu sell ba baax nii, Yàlla suñu borom moo lay waneel boppam ba ñëpp xam ne kii dafa baax. Ku nar a tudd sa ayib, ko day mel ni ay bomba koy dal. Loolu chaque jour nga gis ko fi. Am na ñoo xam te ne fi mu toll nii tey naroo doo tudd seen lu démb. Seydina Omar rek jëlul doomam ju jigéen suul ko, doom ji di ko jàppal sikkim bi. Waa dem, est-ce que jamono jami nekk xalif généraux ba, est-ce que kenn ñeme naa taxaw naan ko nangam Seydina Omar nangam?
Dëgg la de.
Est-ce que ci diine l'islam fi mu toll ni tey jii kenn gisul Omar, kenn seenul Seydina Omar, waaye est-ce que kenn taxaw teñ naa taxaw ci jàkka ji wala ci diine l'islam di wax dara Seydina Omar, dara lu tegginewul? Am na mënta nekk. Yàlla suñu borom a ngoog, maanaam moo ko raxasal boppam ba mu set, mu aj ko ca kaw, kenn du ko tudd. Ku ko tudd ñu téegal sa ndey ak ko mën a doon. Noonu la demee. Mara du Peuple tamit xam na lool, parce que man nitu diina laa, comprendre nga? Noonu la demee. Lépp mën naa ne.
Mais
Waaw, lépp mën naa ne, yëpp dama ciy génn, incha Allah rabbi.
Mais est-ce que nekkul ne maanaam àdduna da tukki fan yii nii?
Tukki na ba pare. Léegi nga xaaral ma ñëw ci yow xisa. Daam, maa ngi lay ziar. Daam, naka bu Ousin ngoog? Waaw, may leen ma ñëw, nga jël naa ne yéen ñëpp ay kilifa ngeen, mais jël Ousin.
Daam Mbaye xaala la.
Journaliste nag, le grand journaliste. Daam, ziar naa la. Daam, na nga def? Daam Cuun boutique Cuun, sama waa ji, nuyu naa la.
Alaaji Sëriñ Bada kii man saa waay bopp ci loo ne.
Maa ngi lay ziar, Alaaji Cuun. Cuun, naka mu?
Sëriñ Bada, naka mu?
Daam, ziar nan la. Daam, xaaral, sa connexion moo baaxul. Dafa mel ni daam xale la de, dafa mel ni daam xala mbay la. Daam xala, yéegal, yéegaatal. Daam xala mbay la, l'artiste international de ndeysaan, daam xala mbay, waykat bu mag bi. Waaw, Cuun boutique, daam xala moo nekkoon noonu, xamee ma ko sax.
Maa ngi lay ziar, yaa ngi jàmm?
Delloo ziar.
Maa ngi lay béggee, di la ñaanal jàmm.
Sax delloo.
Man musuma jooy, mais musuma jooy ci affaire yi, mais tey sama rongoñ daal, musuma jooy ci affaire yi, mais tey sama sànq damaa dugg TikTok rek, sama rongoñ jooy quoi, barki maam Serap Fall.
Waaw, dëgg la, yow di nga soke bu baax.
Wóor na Yàlla, sama rongoñ commencé wadd. Man nag gëm ma ko quoi, man moom gëm ma ko, parce que ku ne yaa am sa gëm di gëm.
Ndeysaan.
Waaw, man moom gëm ma ko.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag moom bu dëgg Yàlla du amee tamit lu doy waar la quoi. Waaw, man si mbat lii doo gisee tax mu naqari ma mooy ñi nga xamante ni ay noon lañ. Man foofu rek la ma méttee, ñi nga xamante ne ay noon lañ, ñoom bëgguñu, ñoom duñ sañoon moom bët bu set dañuy dégg lu bon rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñooñu daal ñoo ma xaw a touché moom.
Dëgg la.
Mais tamit comme ni nga ko waxee sànq rek, lépp lu ci mën a daal, ñu ngi ñaan suñ borom Yàlla jeexal lépp rek. Waaw, parce que doomu aadama dina baax lool, suñ borom teg ko cat.
Dëgg la.
Waaw, parce que cat dafa garaaw, te cat dafa sew, te cat day dikkee lépp ci doomu aadama. Waaw, cat dana ñëw fekk la nga toog mu feebar loola, cat dana ñëw paralysé loola, cat dana ñëw def la nga silmaxa, cat dana ñëw yàq sa alal, cat dana ñëw fekk la nga baax mu def la nit ku bon. Waaw, kon doo dégg ñaan cat moo lay fekk boobu ci biir bàmmeel rek. Ñi ngi ñaan daal Yàlla ñu Yàlla dimbale ci cat.
Te musal ñu te làqoon te xam suñu Bada àdduna jeex na, rawatina Sénégal googu, barke borom Tuubaa. Waaw, àdduna bi jeex na, rawatina Sénégal. Ay bagage yu ko amul fenn nga fi dégg daal vraiment. Waaw, doy na waar trop suñu Bada. Man daal suñu Bada jommi naa. Jommi naa de, jommi naa de.
Wallaay laa si ñëpp a jommi.
Waaw, jommi naa.
Ñëpp a jommi, billaay wallaay, ñëpp a sokewu. Liggéey dafa diis kan di diisul ndànk sax. Ousseyn, boo ñëwaatoon ma jël la. Ousseyn, gisuma la de.
Waaw, doy na waar.
Salaamaaleykum sëñ Bada cuum bitik.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi lay ziar Babacar. Waaw Babacar, ziar naan la. Elzo, na nga def?
Elzo, naka mu?
Yéen ci jàmm.
Ñu ngi leen di ziar.
Baal ma seetaan gars yi, baal ma seetaan rek.
Babacar, bisimilah. Non, fi mu toll nii kay.
Ma wax tuuti rek.
Parce que yow moom xam naa ne dina la jàpp.
Waaw, bàyyil ma seetaan.
Non, da lay jàpp.
Barki démb ñu jàppee Kader. Waaw. Ma dem wala ma nopp?
Wa ah Babacar, ñëwal.
Bada, ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum. Am bàyyi Babacar moo ko pare.
Babacar, ñëwal.
Naka yi tey ba yaa ngi si jàmm? Ah, man dafa am lu ma jaaxal lool lool lool, parce que barki dem bi ngay wax fii di leen jàpp benn xasida kat, man loolu gëw ma ko woon, mais tey laa gëm ne nag macha Allah.
Tëjal micro bi. Dëgg la. Dëgg la, ndeysaan.
Ah, am ngay information yu baax.
Du ma waxantu, du ma waxantu.
Wallahi. Parce que affaire bi daal man daf maa métti lool nag, parce que jàng ko xasida bii dama koy déglu lu bari.
Ndeysaan.
Vraiment yaakaaruma woon ba ngay wax jàng ko xasida kii la. Wax dëgg Yàlla, yaakaaruma ko woon.
Dëgg la.
Parce que kii bu yëkkatee xasida rek nga daanu.
Nga daanu, dëgg la de.
Mais nag Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, en tout cas daal doy na waar mbir mi daal, xam naa doy na waar lool, métti na de. Mais nag Yàlla moom, boo dee def lu bon moom di ko nëbbu moom, wala kul Yàlla da ngay feeñ.
Day feeñ de.
Muy ci diine jaag, muy fu fépp fu mu mën di doon, boo fa nekkee di def lu bon moom da ngay feeñ ala kulli xaal.
Dëgg la de.
Mais nag nan jàpp ñëpp rek, bu nëbb kenn daal. Li may wax daal mooy bu nëbb kenn, képp ku si bokk nan la jàpp, teg la ci yoon.
Nan la jàpp. Waaw, loolu de laa ànd man.
Waaw, loolu daal laa wax, képp ku nga xam ne bokk nga si, nan la génn jàpp la. Vraiment. Mais Bada moom, wax dëgg Yàlla, ah, yaa ngi am information yu baax de.
Jërëjëf. Dëgg la, jërëjëf Babacar, jërëjëf.
Terrorisme gi daal ba mu commencé ba léegi mooy loolu.
Épidémie, épidémie.
Ñu ngi lay sant bu baax, jaajëf waay. Nekk leen ci jàmm.
Merci waay, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan
Waaw, nguuru Ousmane Sonko gi moom fookat fi wulee Ñëpp la ñuy jàpp.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la de. Dëgg la de, wax dëgg Yàlla, ndam li moom Ousmane Sonko ko moom, wax dëgg Yàlla, dëgg la de, bu ko kenn salte.
Jubal rek. Parce que bu njëkk dañ leen doon protéger, mais léegi kenn du protéger kenn.
Dëgg neex bu baax. Kenn du protéger kenn, dëgg la de, dëgg la.
Waaw, ok.
Loolu am na.
Jaajëf waay Bada.
Jërëjëf, jërëjëf. Elzo, nuyu naa la. Elzo, na nga def? Elzo, baa yaa ngi am jàmm? Tëjël micro bi Elzo, tëjël micro bi. Mais Ousseyn, maa ngi nuyu ci yow léegi, le grand journaliste.
Basima.
Maa ngi am jàmm di la bëggee bu wér a wér a wér.
Sidi Mbaye, doo tëj micro bi.
Di kontaan ci yow ni ngay doxalee bu baax, ñoo ngi lay suivre.
Dëgg la.
Bu baax a baax, wante daal mbetteel gu rëy a rëy lañ am. Waaw, ñi nga xam ne dañuy nuru nuru dara te duñu dara.
Wallahi, wallahi.
Mooy saali rek liñ naan nit ñi nga xam dañuy nuru nuru dara te duñu dara. Loolu bokk na ci trompeur yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ci àdduna, maanaam nit ñi jàpp ne yow ku baax nga, fekk ne yow xam nga ne sa jëmmi bopp yow ku bon, kuy bon yow lay jàppale ci àdduna.
Dëgg la de, dëgg la de, wallahi la asim.
Parce que kii dafa tas yaakaaru murid yi. Ndax dañ koy gis muy jàng bay jooy, naka ti kii li muy jàng di jooy yëpp, naka ti kii gëmul dara ci àdduna.
Barke Rasulillahi, noonu yi kay kenn du ko lijjanti.
Waaw, bu ko defee nit ñi naan kii ku baax la, kon kii nii la baaxee nii, naka ti yow moom.
Mais Elzo, mais Elzo, Mais Elzo, est-ce que yaa ngi xalaat fi mu toll nii kii waa kuréel gam, waa kuréel gi li ñuy dund jamono yi guddi yi, waa kuréel gi ñi mu doon àndal?
bokk na ci ñoo gën a bon ci àdduna. Waaye kii doon taxaw ci wetu Sëñ Muntaxa di jàng, xool xool lu ñaaw, lu gën moo gën a ñaaw loolu. Toog fi sëñ bi toog, yow nga nekk fa, naka te yow ab góor jigéen nga toog foofu noonu di jàng. Loolu lan moo ko gën a ñàng ci lan moo ko gën a ñaaw ci àdduna? Non, kii bett na nit ñi, kii dañ ko war a rey sax. Ba booy xool ñi gën a bon ci àdduna mooy ñi nga xam ne nit ñi dañoo jàpp ne ñii ñu baax lañ, fekk ne yow ñoom ñu bona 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 bon ñoom lañ. Ñooñu suñu borom ñooñu la gën a jéppi ci àdduna. Xam nga boo xoolee benn Elzo moom comportement am da ngay xam ne kii mooy loolu, nga xool sëñ Bada, waaye yow nga ne yow ab isbu nga di sol ay yére isbu, naka te yow ab góor jigéen nga, yow Pape Cheikh Diallo yéenay ànd ay góor jigéen ngeen. Ñooñu dañoo jar a bàyyi ci am réew.
Wallahi, dëgg la de.
Ñii dañoo jar a bàyyi ci am réew, ñi dañ leen a war a rey. Tëj bi sax, tëj bi ay 10 ans ak ay 5 ans sax dañuy génnaat fii, ñi dañ leen a war a rey, lañ leen war a def rey.
Billaay wallaay taalaay, ñii as mii yàq na deru isbu yi. Kullu kuy isbu tarxee rek, as mii yàq na sa der.
Dëgg la de.
Ak képp koo xam ne da nga doon déglu xasida, kii yàq na sa der. Kii naka te baaxut guddi, baaxut bëccëg. Ñi gën a bon ci àdduna, boo koy xool, jàppal góor jigéen. Góor jigéen moo gën a bon ci lu Yàlla bind.
Waaw, dëgg la de.
Tàkkatuma góor jigéen boo xamante ne yow da nga nekk ci is bu tarxee di yàq deru murid nga xam dara mënul tilimu leen, waaye nag murid dara mënul leen tilim tilimal de. Moom mooy tilim, moom mooy salte. Boppam lay salteel, waaye murid yi dara du leen tilimal, dara du leen salteel. Boppam lay tilimal, boppam lay salteel.
Dëgg la de.
Waaw, te sëñ Tuubaa nag moom lu ñëw ci moom te bokk ci moom, moo lay génneel boppam, moo lay seppil boppam. Instant yi sëñ Tuubaa da koo seppi, da koo seppi tegee ko nee. Waaw, sëñ Tuubaa lu ñëw ci moom te bokk ci, lu mu yàgg-yàgg dina la seppi.
Dëgg la de, dëgg la de, Elzo, wallaay dëgg rek nga wax.
Waaye kii vraiment bett na, bett na, bett na kullu Sénégalais, képp kuy Sénégalais bett na la.
Dëgg la wallaay.
Parce que moom bu daajee xës de sëñ Tuubaa yi nga ne gongo, bu jàngee nga ne gongo, naka te yoo moom fi ñuy xool ñoom Pape Cheikh Diallo, naka te góor jigéen bu bon mooy kii.
Tigi tigi original.
Kii kenn waru koo nekk fii naan ay négocier ak nit. Moom bu ñu la xasee tudd ci ab góor jigéen, même boo nekkee ab sëriñ sax, dañoo war a saaga sa ndey wala ñu rey la. Ak koo mën a doon ci àdduna, bu ñu la tuddee ci affaire yi góor jigéen, dañ laa war a rey.
Waaw, dëgg la Waruñu leen a suturaal.
Bi kenn waru leen a suturaal ci àdduna, du kenn kenn.
Loolu la yenn Loolu la yenn sénégalais yi di bañ a dégg.
Fi nga teg sa tànk daal, sëñ Bada, sëñ Bada, fi nga teg sa tànk, bu ko dara teggi, xeexal góor jigéen.
Non, du ma bàyyi.
Man bu ngoonee damay def live daa di nekk ci moom de.
Waaw.
Waaw, du ma ko may dara. Ab góor jigéen, ab góor jigéen kenn du ko may dara.
Yow dinaa maa ngi abonné ci yow. Non, maa ngi abonné ci yow, dinaa booy def live dinaa ñëw partagé ma ko.
Voilà, man te man abonné naa ci yow, sëñ Bada, Abonné naa ci yow.
Jeex na. Jeex na, jeex na tàkk. Yow booy def live rek partagé ma ko, bu soob Yàlla dinaa la dooleel.
Waaw. Waaw, abonné naa ci yow, wante maanaam képp képp koo xam ne dugg nga fii.
Danaa la dooleel, Elzo. Waaw.
Képp koo xam ne dugg nga fii ci live bi di défendre naan kii nii kii nii, dañoo war a saaga sa ndey. Dañu xam ne yow mii góor jigéen nga.
Waaw, dëgg la de.
Boo nekkee jigéen di ko défendre, ñu xam ne yow mii lesbienne nga. Maanaam maanaam
Déedéet, duñ def noonu de. Xam nga nan lay def. Oui, duñ def noonu de. Xam nga nan lay def. Maanaam bu nekkee ci live bi nii, xam nañ ne fi mu toll nii patriotes yi ñoo fi nekk. Maanaam ñi set ñi sell ñi dañuy bàyyi ba ma def vidéo, yeneen vidéo, ñu dugg ci di ma saaga ndey pour déstabiliser ma, maanaam pour ma bàyyi TikTok bi, bàyyi réseau yi. Comprendre seen guerre, seen xeex noonu la man ak ñoom.
Jawaay, ñi lay suivre ñoo ngi fi de, ñi nga xam ne yow la ñuy suivre.
Dëgg la.
Sëñ Bada, loo mën a def ci maanaam ci góor jigéen ñi, dañ ciy ànd ak yow. Ñi nga xam ne bëgguñu góor jigéen, loo mën a def dañ ciy ànd ak yow. Waaye ñi nga xamante ni nag ay góor jigéen lañ ak ay lesbienne, ñoom kuy xeex góor jigéen rek lañ bañ seet ci àdduna.
Dëgg la. Nan bañ, dëgg la, bëgguñu ko.
Waaw, wante nag ñii moom du kenn du leen may dara. Kii Mujj yi parce que yaakaaru murid yi, yàq deru Hizbut Tarqiyyah yi, kenn du ko may dara ci àdduna.
Déedéet, déedéet, Yàlla tere. tere. Non, tey Touba ngi toj moom.
Kenn du ko may dara.
Tey kay Touba ngi toj.
Saa yi kay Touba nekkuma fa, waaye xam naa ne moo ngi jàllaxoo bu baax a baax a baax. Man sëñ Muntaxa bu yëgee lii nan lay demee? Sëñ bi bu yëgee lii nan lay demee? Nan lay réagir?
Loolu laa ñeme wut a wax nag.
Waaw, maam wax yi wax ko du wàññi dara. Sëñ bu yëgee lii laa wax, nan la sëñ bi di war a def nan?
Mais jaaxal na ma.
Ñi nga xamante ni léegi dañoo dugg ba ci kër sëriñ si di fa def affaire góor jigéen laa wax. Dikk ba jege sëñ bi, dikk si biir sëñ bi nga fay def affaire góor jigéen. Yow Yàlla def la góor, Yàlla jox la ngandi bàngalaa, yow nga ne da ngay dagg say bàngalaa, monte bu jigéen di juutu sa moroomu góor sëgg ci yow. Lan moo gën a salte loolu? Lan moo gën a xeeñ loolu?
Nëpp nëppal bi la ak bay bay la. Am na ñoo xam ne ca daara ji lañ leen koy defee. Boo boolee sëriñ bi, ñu ne sëñ Bada dafa mën wax ju rëy, day yàq der. Nëpp nëppal bi la.
Ci daara ji lañ leen koy defee. Ci daara ji lañ koy tàmmee.
Ma ne ci daara ji lañ koy tàmmee bi ñuy nekk gone. Comprendre nga? Ci daara ji lañ koy tàmmee comme yi fi xew rek.
Gone.
Waaw, fi xew nii ngeen di dégg nii, comme yi fi xew ngeen di dégg nii.
Jéggalu, ñu laal ci tuuti waaye.
Waaw, ñëwal, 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 madame Rafet. Comme yi fi xew, Ousseyn, xaaral ma ñëw. Ousseyn, Ousseyn, ziar naa la.
Sëñ Bada, maa lay ziar.
Mais Ousseyn le grand journaliste waay.
Wala petit, yaa ngi si jàmm?
Gars yi moom bu yeboo daggkat yi ngeen dagg, parce que di ngeen am lu doy waar, lu leer te jaar yoon. Ousseyn moom c'est le meilleur des meilleurs. Ousseyn, nuyu naa la.
Sëñ Bada, déggal, maa ngi si ginnaaw, yaa ngi si jàmm?
Kii waaye borom kii sa chaîne bi, nu mu tuddati sax?
Jàllale TV.
Waaye Jàllale TV, xam nga dama koy bañ a boole, dama koy bañ a jaxase Xalaat TV. Jàllale TV daa niroo Xalaat TV. Jàllale TV.
Dëgg la, yaa ngi si jàmm?
Waaye maa ngi ci jàmm, sama waa ji Ousseyn, waaye borom Jàllale TV waaye.
Waaw, mais information bi, xam nga yow, je pense que yaa ngi ko doon junj fan yële passé.
Waaw.
Ah, doon wax am na benn jànkoti xasida bu ñuy arrêté. Yaa ngi ko doon junj. Bon, comme xëy na parfois man je suis pas un chroniqueur quoi, maanaam du ma chroniqueur. Peut-être yow mën nga toog en fait nga def live, peut-être nga am yenn détails yoo xam di nga ko joxe. Man aussi, comme ni ñu ko waxee, beneen aspect bi aussi, est-ce que xam nga ne sëñ Bada dina am beneen jànkatu xasida bu ñuy arrêté waat de.
Dëgg la. Ah.
Bindal janc fii di ngeen Ousseyn waxoon na ma ko. Ngeen baal ma nag murid yi nag, mais dina am keneen koo xamante ni ah.
Ah, yow de loo mos a wax dëgg la.
Waaw, ba ma yem foofu. Léegi daal li ma beneen affaire bi aussi bi ñu mën a wax mooy, xam nga ñu bëri dañuy wax naan Pape Cheikh Diallo, les téléphones de Pape Cheikh Diallo ont parlé, ont parlé, ont parlé, d'accord. Mais est-ce que xam nga ni nit yu bëri dañoo yaakaar ni comme semaine bi enquête bi, gendarme yi ñuy toog moom yàgg rek génnewaat portable bi, xoolaat dernier appel yi, dernier message yi, après woo nit. Non, demewul noonu. Pape Cheikh Diallo bi ñu koy arrêté, c'est que xam nga ñëpp xam nañ ni condition yi ñu ko arrêté woon, dañ ko piégé woon. Sëñ bi, c'est parce que lum la sant xaw ma Mbodj mooy ki banquier bi nga xamante ni moo taxoon ñu arrêté ko. Mooy appel yu
Maa ngi maa ngi audio yi fii.
Voilà. Ah waaw, appel téléphonique yu bari yi mu ko woowoon téléphone, parce que ñu ko yow lan la loo may harcelé nii rek, dama nekk tournage nga may woo nii rek. Mu ne ko non, dama la soxla, c'est urgent. Parce que ñu ko su ma paree dinaa la def signe. Léegi si daje boobu si la jàpp bi am. Kon ça veut dire que jàpp bi, ki ñu jàppee, ki ñu jàpp muy Pape Cheikh Diallo, moment bi ñu koy jàpp mi ngi woon ak ay téléphone am. Muy benn. Parce que jàpp bi da koo bett. Bokkul ak koo xam dañ ne la suba ñëwal, ñëwal, ñëwal commissariat wala suba ñëwal section de recherche. Koo xam dañ la fekk rek, loolu arrestation sax lañ koy tuddee en fait. Du convocation. Léegi arrestation ci ñi nga xamante ne très souvent bu ñu lay arrêté dañuy civil, muy benn. Ñaareel ba, comme Kader ni ñu ko arrêté, le fameux Baye Fall ñëw toog si bitik bi jënd cigarette tux, gaare seen benn 205 ci côté bi, comme ni ñu arrêté woon Pape Bigué Biram Ndiaye. Pape Bigué Biram Ndiaye, si tu te rappelles, bi ñu koy arrêté RTS salle 3, bi ma waa ji ñëwee toog def njaxas, maa ngi naan waa men Baye Fall bi lan lay def fii? Parce que xam nga ñun journaliste dañuy xamante ko en fait.
Waaw, dëgg la.
Salle bi Ma naan kii lan lay def fii?
Waaw, dëgg la. Ndeysaan.
Mais boobu ñaaw moon njort ni Pape Bigué Biram Ndiaye si moment boobu bu ñu génnee si moment wu déclaration procureur bi lañ koy arrêté. Xam nga, parce que moo xoon taxoon boo fàttali ko jour boobu deful tëjul quoi, maanaam tëjul li nga xamante ni moom mooy direct bi, parce que journaliste boo defee chapeau fin bi da ngay tëj. Dafa ko woon. Léegi waajooju noonu ñu doon wax naan ce fameux Baye Njaxas Baye Fall et cetera, xam nga même waajooju moom moo arrêté Kader, moom ak ay nitam par exemple. Léegi beneen mbir bi moom mën a wax mooy si may ñëwaat ci téléphone bi nit yi di wax, c'est que enquête bi ñu njëkkee teg loxo Pape Cheikh Diallo, si les heures yi ci topp tak foofu la ñu maanaam li buuree, maanaam téléphone bi li ci nekk ak détails yeeg yëpp, même bu ñu waxoon Pape Cheikh Diallo tijji sa téléphone, mu ne du ma ko tijji wala sama avocat ñëwul nangam, je dois être assisté par mon avocat, d'accord. Mais ñoom am nañ ay logiciels yoo xamante ni dañ koy tijji, comme yow Cheikh Bara du ñàkk di nga ko xam. Man biñu ma fi woo section de recherche Colobane di ma convoqué, waa ji commandant sama tur la jaar, dana ma Ousseynou Ndiaye. Te man ñi xam ne Ousseynou Ndiaye laa tudd bariwul, enfin nit Ousseynou rek lañ xam quoi.
Dëgg la, waaw.
Donc ça veut dire que ñoom ils n'ont pas besoin à ce que yow nga leen di jox ay éléments wala ñuy woo nit naan ko da ngaa xam diw wala déedéet. Ba ñu jëlee téléphone bi, les heures à venir si tàng-tàng bi teg la ñu xam tous les éléments, détails yëpp, communication bi 6 mois passé, lu leen ci leerul dañuy woo Orange, Orange da leen di retracer les derniers appels, muy benn. Ñaareel bi aussi ci moment boobu noonu, mais enquête yi bu ñu téewee li nga xamante mooy information dañ koy téye jàpp seen jàmbur. Léegi ñoom ñooy xool le moment opportun, maanaam moment bi nga xamante ni mooy moment bu baax bi ñu war a convoquer nit ki, moment bi ñu war a arrêter nit ki, moment bii la kii lii ak lii, lan moo tax mu doon def ak lii, lan moo tax mu doon def lii. Et puis parfois ki nga xam ne dañ ko tuumaal, de temps à autre pour les besoins de l'enquête mën nañ ko extraire prison yóbbu ko, te nit yi du ñu yëg sax, man du ma ko yëg, keneen du ko yëg, ñu jël ko yóbbu ko li nga xamante ni mooy devant l'enquêteur, mu laaj ko. Parce que comme dafa nekk instruction, instruction mooy loo xam dañ laa teg foofu pour di càmbar, di càmbar. Durée bi moom mooy 6 mois. Mais bu dee affaire crime moom amul délai en fait. Mais comme lii acte contre nature le délit la, donc normalement ñoom peut-être 6 mois yi dinañ leen àttee wala ñu xam fa la ñuy mujjee ak yooyu. Léegi beneen mbir bi mooy man jàpp naa ni si moment boobu la ñu xam kii nga xamante ni moom la ñu mujjee tudd nii, nu mu tuddati sax, kii ñu tudd nii, tur bi waaye.
As Jong.
As bon, As nag li si xaw a doy waar mooy jàngam bi nga xamante ni mooy radidu radi yu suma juumul, ah ngeen baal mu murid Yàlla. Mais man waaw, man chaque suba teel mooy kiiw ad kuréel adolescent 2023 bi. Man en tout cas chaque suba teel dama koy déglu, wax dëgg Yàlla.
Ñëpp moom lañuy déglu, man mii dama koy déglu.
Moustapha Seck bi. Waaw, moom bi sëñ Moustapha Seck bi dama koy déglu chaque suba teel bala maa xëy, wax dëgg Yàlla. Mais léegi loolu ça ne signifie rien Comme ni ma koy faral di waxee naan tekkiwul dara ni comme ñun ñu soit murid yi wala tijaan yi bëgg di jàpp ni voilà. Bon, c'est vrai que du ñàkk dina am ay noonu yoo xam nañ si laxasu di xas peut-être yenn tarixa yi yooyu, du si ñàkk quoi. Mais dañu war a xam ni dafa affaire borom ñaari tur, ñaari mbir moo ci laxasu. Benn, soit nit ki day bëgg mbiri àddina, comme bëgg am teraanga wala dara dugal ko si. Lenn li mooy bi mu nekkee xale, ñu am fu mu jaar ak moom, comme affaire daara yi ngay wax nii, mu dem ba màggale ko, mu nekk vice si moom wala dara. Beneen mbir bi li Sénégalais yi war a gën a wax, te pourtant ba léegi nit ñi duñ ci wax, mooy xam nga ne loi bi dañ ko voté woon ci bon durcissement bi quoi, maanaam yokku peine beeg def ko 5 ans, 10 ans, peine maximale bi 10 ans et cetera. Xam nga ñu ngi ko voté woon ci le 11 mars su ma jumul bii passé, Assemblée nationale. Bi ñu ko voté léegi nag dafa am lu des, parce que ñoom ñi nga xamante ni la ñuy jàpp ñi ñëpp, même as bi ñuy wax nii, xam nga loi du def rétroagir, maanaam loi du dellu ginnaaw, day avancer. Léegi moo tax loi boobu noonu, peine yi ñuy yokk nii yëpp, ñoom du leen laal, parce que peine bi mi ngi yem ci acte contre nature. Non, du si laal kenn.
Dégguma.
Du si laal kenn.
Non, waxaat ko, waxaat ko.
Maanaam loi.
Waaw.
Loi bi nii du rétroagir. Dafa am ay loi yoo xam du ñu rétroagir, maanaam du ñu dellu ginnaaw, ci kanam rek la ñuy jëm. Pape Cheikh Diallo ak ñi ñu jàpp ñi ñëpp, loi bi ñu voté barki dem Assemblée nationale du si laal kenn. Bu ci doon laal kenn, peine maximale bi ñu ci nekk, ko ci nekk lu mu gàtt gàtt di nga tëdd 5 ans su nekkee acte contre nature bi ñu lay tuumaal def nga ko. Ça veut dire que boobu, mais li ci dommage mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu wax ni loi boo xamante dañu ko bu demee si code pénal, dañu ne loi boo xamante dañu ko voté Assemblée nationale, bu ñu ko voté dans 15 jours bi ci tegu, président de la République daf ko war a promulguer, maanaam dafa war a signer ab kayit boo xamante ni li ñuy wax promulgation, muy benn acte formel boo xamante ni président Bassirou, le président de la République moom moo ko war a xaatim. Te bu ñu voté ba pare, dans si 15 jours yi ci tegu, en tout cas moo nekk délai bi nga xam moom lañ bind si code pénal bi. Moom nag am na prérogative wuutee ko ba heure bu ko nee et cetera, parce que moom moo yor signature bi. Maintenant, parce que ci 15 jours la ñu war a wax, da ko war a promulguer. C'est-à-dire que Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moment bi ñu waxee yow, defagul promulgation wu loi bi nga xam ne dañ kaa yokk peine yeeg yooyu. Léegi tant que promulgué gu ko, tant que signé gu ko, parce que bu ko signé si lañ koy publier journal officiel, mooy Le Soleil, et puis suñu corps yi mooy tribunal, procureur et cetera, si la ñu mën a sukkandiku ba képp ku ñu jàpp ñu mën di teg nañ ko peine maximale 5 ans ba 10 ans te doo am appel ak yooyu noonu. Léegi nag li ci nekk dommage d'une part mooy ñi fi jàpp ñi ñëpp, tant que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye signé gul décret bi di wane ni promulgué nañu li ñu fi jote fa rek barki dem, mooy durcissement bi, instant bi kuñ ci jàpp rek yow daanaka peine bu njëkk ba ngay nekk quoi. Te peine bu njëkk ba ki ñu fi teg Sénégal, ci peine bi njëkk ba ki ñu fi teg Sénégal, peine bi gën a yaatu 5 ans la. Jàpp nañ fi ay homosexuel ba taay, mais ci ki ci gën a yokk kii la peine, maanaam ki ci gën a sori la peine 5 ans la. Comprendre? Donc pour voilà, en tout cas loolu laa doon leeral pour bañ a
Bu leen Bu leen fàtte ne kii di wax ni, waaw, bu leen fàtte ne kii di wax ni Ouzin mi Jàllale TV la nekk, mi ngi Jàllale TV, ndaanaan la di journaliste, waaw, international rek. Ouzin, waaw, mi ngi baax. Non, yow
En tout cas pour bañ a monopoliser un peu parole bi ak temps bi, peut-être du ñàkk am na ñeneen ñu bëgg a wax seen xalaat. Bon, en tout cas li si am mooy enfin nañu gën a xaar ne mooy aussi tamit état bi lu ñu ko contre am na foo xam nañu ko fa jaajëfal sëñ Bada, te nit ñi foog ñuy admettre quoi. Man je suis pas là pour défendre Pastef wala qui que ce soit, mais dañuy waxtaan. Gis nga pression boo xamante ni par exemple le procureur Dicko nekk Pikine Guédiawaye, suñ parce que président de la République am na prérogative woo ki nga xamante ni moom mooy garde des Sceaux. Mooy garde des Sceaux bu ñu ko waxee mooy ministre de la justice. Garde des Sceaux am na prérogative woo le procureur général. Le procureur général mën na am na prérogative yoo woo yeneen procureur yi, parce que loolu loi hiérarchie la quoi, maanaam loi la. Ousmane Sonko am na droit digal kii, am na droit digal kii, comprendre nga? Léegi man li ma jàpp mooy boo gisee arrestation yi di continuer te arrêté gul te dina continuer di arrêté, man damaa jàpp ni dañoo may liberté, dañoo bàyyi le procureur Dicko, dañ ko bàyyi ak cëslaayam quoi, maanaam ak li nga xam ne suñu borom jox na ko si pouvoir.
Waaw, yomb na.
Mu dem, voilà, waaw, mu dem
mu mën a def liggéeyam correctement, convenablement.
Waaw, loolu voilà. Tey même bu ñu demee ba côté jugement bi tax juge bi lan la ñuy wax, dañu naan juge bi dafa war a àtte ak ultime conviction, maanaam ak aqulaay taalaam ci wolof. Comprendre? Kon pour man dossier bi ni muy suivre nii di accéléré wu nii, donc li ñu ci war a mën a jaafal mooy jàpp nañu lu mu métti métti gisuñu mainmise état bi, maanaam gisuñu loxo état bi dugg si, ndax bu si doon dugg ñii garde à vue bi, imagine toi ay ñoom Zane Mbaye 2015 ñu ko ñu jàpp yóbbu la commissariat Kaolack. Loolu naan demee digg def benn communiqué, kenn xamul fan lañ jaar, ñu bàyyi la ñu ñibbi.
Ñeneen ak ñeneen ñeneen. Donc coow li sax mën na bañ a jóg à la limite en fait. Mais bu ñuy bàyyi ñuy continuer di arrêté, kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu ñu koy ñaan mooy na promulguer loi bi. Bu ko defee, jour bu ñu koy bind, fii laa la ko waxee, jour bu ñu koy bind bañ publier ko journal officiel, man dinaa capturer signature bi, capturer numéro décret bi, capturer lépp, envoyé la ko yow nga garder ko. Su ko defee yow, képp koo xam arrêté nañ ko si diggante bi, jàpp ni lu mu gàtt gàtt moom 5 ans dina dee. Mais tant que promulguer guñ ko, li fi jot a am yëpp da nga koy jàppee.
Kon même bu leen àtte woon benn 6 mois, un an lay doon, ñu bàyyi leen. Ok.
Mais bon, beneen problème mooy bon, beneen problème bi si nekk moom mooy amul loi exclusive buy wax, en tout cas suñu code pénal buy wax ni par exemple transmission volontaire du VIH sida. À moins que mën nañ ko jàpp acte criminel. Bon, bu fekkee côté français yooyu, seen loi yi, bon, presque ñoom crime dañ ko criminaliser à quelque sorte. Loolu moo waral affaire Pierre bi noonu, mooy français bi am 73 ans ñëw fii di kii xale yi. Bon, boo xoolee France sax, boo xoolee affaire Pape Cheikh Diallo, France ñoo ko déclenché parce que ñoo signalé Pierre. Affaire bi di raam di raam ba laal Pape Cheikh Diallo, comprendre nga? Donc ñun Sénégal, comme ñu Yàlla defoon na, def nañ ay loi ba yëkkati daan bi gën ko diisal. Léegi suñu njiit, suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi koy ñaan mu promulguer, donte am dina am ay conséquences, bon, yi war a ñëw, ay financement, bon, yu bëri, ay ñu war a jàppale suñu hôpital yi ak ay affaire yu bëri, tubaab bi nañ ko téye pour suñu loxo quoi en fait. Mais loolu moom am Yàlla, Yàlla, Yàlla am na, am Yàlla, Yàlla buur, Yàlla, Yàlla, Yàlla buur.
Nga ñàkk Yàlla ñaay buur, dëgg la de.
Waaw, xam nga ñu ko waxee si olof. En tout cas maa ngi jégalu, maa ngi téye ligne bi.
Dëgg la, non, dafa leer.
Sénégalais, suñu débat foofu lañ ko war a gën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Maanaam di interpeller le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu signal ñu kayit bi. Bu ko signé, bu ko defee ñun képp kuñ si jàpp rek, ñu xam ne yow bu ñu la jàppee rek dèjà yow lu mu gàtt gàtt da ngay dem toog benn 3 ans wala 2 ans bala ñu lay àtte, te sa peine maximale bi mën na dem ba 5 ans jëm 10 ans. Maa ngi jégalu si guddal bi.
Ouzin, ndeysaan, Ouzin naa leen.
Waaye xaaral ma dugg si rek quoi.
Jàllale TV, Ouzin mi ngi Jàllale TV, ah, nekk journaliste bu mag ci réew mi, ku ne xam na ko. Ndeysaan, kuy takk ndombal tànk ci réew mi rek, Ouzin mi defal na la interview wala dem na seeti la koo mën, moo xam président ba ci suuf. Ndaanaan la. Man mii yàgg na maa jël Masaalikul Jinaan, yaakaar naa moom fa njëkk a jël. Mais nag Paco
Mais sëñ Bada, mais sëñ Bada, mais sëñ Bada, benn anecdote, sëñ Bada. Sëñ Bada, benn anecdote. Est-ce que sëñ Bada, man maa la njëkk a jël ci site internet, xam nga loolu?
Yaa ma njëkk a jël ci site internet.
Maa la njëkk a tàllal micro.
Non, yaa ma njëkk a jël ci site internet. Mais Paco mi moom ma njëkk a jël plateau.
Masaalikul. Plateau, ok.
Musuma def plateau.
Mais kontaan naa.
Musuma def plateau sama àdduna, ci Paco laa njëkk a defee plateau. Mi ngi ma booleeg kan Tické Lawbe, Tické Lawbe njëkk jour boobu maag Tické Lawbe ñuy gisante, man la woon Tické Lawbe ak yeneen ñaari gel.
Waaye mais merci beaucoup, mais bàyyi ma déglu, bàyyi ma déglu.
Waaye merci waay, waay Ouzin, waay Ouzin, jërëjëf.
Déglu.
Non Ouzin, yow sénégalais dañ laa bëgg, dañ lay topp di la déglu. Yow sénégalais dañ laa bëgg, dañ lay topp di la teewlu. Billahi da nga am sa public bokk boo xam te ne yow dañuy topp. Saa boo fi ñëwee gis nga dañuy ñëw, dañ lay topp, dañ lay déglu bu baax a baax, parce que tamit li ngay yow sa liggéey tamit aussi dafa set, dafa sell quoi, dafa tegu ci yoon.
Dëgg la, yow kontaan naa, jaajëf sëñ Bada.
Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu yaag Ouzin ak gars yi ma fekk ci live bi waaye.
Amul benn problème, ñoo ko amul benn problème. Amul problème te intervention bi am na solo trop, macha Allah. Maa ngi nuyu ñu nekk ci live bi yëpp. Xam naa sëñ Bara dafa jàpp peut-être, mais bu kenn am lu la bett, ko dégg na jàpp nañ ko rek, bu mu am lu la bett. Buñ kuñ ci jàpp rek, jàppal ni am na lum ci laalee moo tax ñu jàpp ko, parce que yoon du xëy rek woolu la. Parce que téléphone yi nga xam ne tey jii nii yoon commencé nañ def trace foofu noonu, li ñu ëpp nar na cee feeñ. Te tamit nañ ko wax te dee, affaire du affaire de diine, du affaire de tijaan, du affaire de murid, du affaire de laayeen, du affaire de xaadr. Képp ku laal ci affaire borom ñaari tur yi, yoon da lay woo. Nañ génnee ay affaire diine teg ko fële, ñu waxtaanee ci wàllu li nga xam ne moo nekk borom ñaari tur yi. Réew mi dafa jaxasoo, góor Yàlla yi ëpp ci réew mi fu mu ne nii, ñëpp koo ci wax ñu ne la diw borom ñaari tur la. Mais c'est quoi le problème? Nañ waxante dëgg. État bi aussi mu ngi ci def liggéey bu am solo. Sëñ Bara, da ngay woote téléphone wala boo paree nga ñëw ñu mun a wax par rapport ak li xew. Gars yi, sa xol neexul, waaw, sa xol neexul parce que yàgg nañoo bégal ci xasida yi, mais affaire bi du affaire de diine, du affaire de diine. Il faut que gars yi xam loolu, parce que nit moom bu bonee bonam bon na ko rek. Nit a ngi bon di buboo diine, waxuñ ne moo def wala deful, mais l'heure actuelle dañ ko woolu ci affaire Pape Cheikh Diallo. Donc moom bu fekkee deful, bu demee na setal boppam, loolu rek la. Moom affaire yi moom c'est simple, su fekkee ne moom deful, bu demee na setal boppam. Mais dama ne la, képp kuy làq borom ñaari tur, yéen a bokk, nañ ko waxta dee. Gars yi fii nii nañu bàyyi nëpp nëppal bi te wax doxante dëgg, parce que man mënuma nekk, mënoo nekk góor Yàlla wala nga nekk nit ku baax, ngay jigéen wala loo munti doon, di ànd ak borom ñaari tur di ko nëpp nëppal. Moom viyam la, moo xam na dem dundam, mais bul ànd ak moom. Mais temps bi fii da ngay wax sax ñu ne la non, waroo leen ci wax, waroo leen ci def lii. Mais en tout cas sëñ Bada, yaa ngi def liggéey bu am solo te dañ koy apprécier ci côté borom ñaari tur yi li ngay kaas, parce que ñun tamit du ñu seetaan valeur yi nga xam ne moom la ñu fi maam yi bàyyi loon ñu koy yàq, loolu duñ ko mës a seetaan. Pour nag kaaw ki nga xam ne ab jàngkatu, waaw, duma wax egg ci tur ba, dañ ko ci oolu. Donc peut-être am na lu tax ñu woolu ko, parce que Sénégal duñ xëy rek woolu la. Te gars yi biñ commencé def enquête yi yàgg na. Te gis nga Sénégal am na ku ko wax léegi, gars yi ay faux type lañ, ñu baal ma. Gars yi dañuy nekk fii nii di yor kurus gu rëy, di yor lu mu munti doon, nga gis leen nga kii ku baax la, fekk ne la ñuy def moo gën a bon. Nañ ko wax te dee, nañ bàyyi diine bu ñuy mbuboo. Te li ma gën a métti ci affaire bi, man doomu jullit laa, mosoo leen dégg ñu ne jàpp nañ chrétien ci waroon borom ñaari tur yi. Ay tur yi sell rek lañ ciy jàpp, ay tur yi sell rek lañ ciy jàpp. Mais ñun, est-ce que tamit jotul kon ñu xoolaat nu ñuy doxalee, ñu xoolaat suñu bopp? Parce que man mënuma comprendre ñu ne yow doomu jullit nga, yow dafa am lu ñu la yaree, yow dañ la yaree ci diine, yéen rek la ñuy jàpp, ñun rek la ñuy jàpp, ñun ñi nga xam ne ñooy jullit rek la ñuy jàpp. Kon te est-ce que jarul ñun tamit ñu yeer suñu bopp? Te lii yëpp lu koy am mooy dañoo fàtte démb, parce que tamit yar dafa am solo, mais tamit di waxtaan ak sa njaboot dafa am solo. Te nit ñu bari ñu ngi dugg ci borom ñaari tur fii ci Sénégal. Complexe bokk na ci, mbiru àdduna bokk na ci, tur bokk na ci, waaye tamit bëgg lu yomb bokk na ci. Maa ngi dégg léegi sama confrère Ousin mi ngi wax lu am solo par rapport ak li nga xam ne moo nekk ONG yi mag yi nga xam ne dañuy dugal seen alal fii Sénégal.
Paco, gars yi jégalu de tele, jégalu de, damaa wax a wax ba téléphone bi fay, mais Paco ndeysaan mi ngi doon wax lu am solo. Paco borom réew mi, borom réew mi 221, maa ngi koy ziar baax a baax, moom it journaliste bu mag a mag la. Ndeysaan mi ngi doon wax noonu, te li mu doon wax daa mel ni intéressé na gars yi. Maa ngi gis gars yi bu ba léegi demu, ñu ngi lay déglu Paco. Ñu ngi ziar baax. Li nga doon wax fi nga nekkoon baax na lool. Maa ngi gis dama absenté, waaye gars yi ngi lay gën a déglu.
Effectivement, sëñ Bada, maa lay ziar.
Waa, ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi lay delloo ziar lu bari waaye.
Maa ngi rafetlu sa xeex ci mbir mi.
Ndeysaan, dëgg la.
Ku la soutenirul rek, mën nañ jàpp ne kooku moom ci ñoom la bokk.
Dëgg la.
Man du ma cautionné borom ñaari tur.
Dëgg la.
Ak koo munti doon, na nga am, na nga nekk ku gën a siiw ci Sénégal, sama yoon nekkul ci yow.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Gis nga, góor da ngay doon góor Yàlla. Jigéen def yëfu jigéen, góor def yëfu góor. Mais à l'heure actuelle mais may wax ak yow.
Wallahi.
Boo déggee jàpp nañ ki ku siiw gën a siiw sax si dëkk bi, bu mu la bett. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Bu kenn wóolu kenn. Parce que tamit lenn am na ci mbiru borom ñaari tur yi fii Sénégal. Pour toog dugal na leen ci. Alal dugal na leen ci. Bugg lu yomb dugal na leen ci. Bugg lu bon dugal na leen ci.
Waaw.
Léegi nag Yàlla xaaratul ba fële, Yàlla léegi lépp lu muy def fii la koy def.
Fii la koy def, dëgg la de.
Yàlla moo ñu bëgg a wan ñan ñoo ñu baax ñi, ñan ñoo ñu bon ñi. Waxuñ dañuy juger nit ñi, ñun juger wuñ kenn. Mais dama ne ku ci laale
Dëgg la de.
yoon dina la woo.
Dina def liggéeyam de, dëgg la de. Waaw.
Yoon man, yoonu Sénégal, man wóolu naa leen parce que képp ku ñu woo rek xamal ni am nga loo def. Soit nga am loo fekkee wala nga am loo déggante.
Dossier bi fi mu toll nii kay, ku deful dara kenn du ko woo. Fii mu toll, dossier bi toll nii. La ilaha illallah, dossier bi daa diis.
Moom su fekkee deful, su demee na setal boppam rek, après dem ñibbi këram.
Alors waxi caaxaan la rek.
Mais dama ne du ñu nangu, sëñ Bada, affaire góor jigéen yi muy law Sénégal di yàq suñuy doom, di yàq société bi.
Dëgg la de.
Li ma ci gën a metti mooy koo wax mu ne leen yéen seen milieu bi, yéen ñëpp presque ay góor jigéen, te pour ñun ay góor, te ñun ay góor Yàlla lañ.
Dëgg la de.
Yow xam nga.
Wallaay.
Defuñu leneen lu suñu liggéey, pare si nekk ci leneen. Defuñ seeti kenn, fréquenté ñu kenn. Yow Bada, da nga dégg ne jàpp nañ chrétien ci mbir mi exact?
Déedéet, dégg gu mu ko de. Wallaay la asim, li ma gën a jaaxal nag loolu la, te fi mu toll ñu ngi ci 50 nangam personne.
Waaw.
Léegi ñu dem 60.
Ñun ñi di mbubboo diine, di wax ne ay doomu jullit lañ, te duñu bëgg lu baax, di def lu baax, di génnee asaka, di wax lu baax, di def lu baax. Ñun suñu biir war nañ xoolaat suñu bopp.
Tamit dëgg.
Ba pare ñiy wax naan nañu bàyyi affaire bi mu sedd, kenn du ko bàyyi mu sedd. Lan moo tax ñu koy bàyyi mu sedd? Mais ku ci laale nañ la woo, parce que feebar bi nga xam ne tey ñu koy lawal, jarul may tudd feebar bi parce que ci live la ñu nekk, peut-être mën na wàcc live bi, mais feebar bi nga xam ne ñu ngi koy lawal, feebar boobu noonu tey man mënu ma cee génn, keneen du génn, parce que tey ñoom mën nañ dem wàllu ko koo xam ne jigéen la mu nekk ak ñoom. Tey jii jigéen boobu peut-être Yàlla def ko mu doon sa jabar, mu wàll la ko, foo jëm?
Kenn xamul.
Yooyu yëpp il faut que ñuy utiliser suñu xel yi. Ba pare gis nga, il faut gars yi xam ne affaire diine yoonam nekku ci.
Dëgg la de.
Sa waay amul yéen waa Dakar rek. Saa man maa ngi nii Kaolack laa juddoo, te moom ngeen ñu baal ma, moo ëpp borom ñaari tur yi.
Dëgg la de.
Affaire du Ziguinchor, du Tamba.
Déedéet, déedéet.
Né à Kaolack et je suis fier d'être un Saloum Saloum. Mais ñàkk fay ñu tudd ay doomi Kaolack, loolu ma gën a métti.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Du affaire de dëkk ak dëkk.
Wallaay dëgg la de.
Lii affaire de wax ci réew mi la. Xool situation réew mi lañ ko mën a waxtaanee suñu biir. Gis nga ne sëñ Bara, il faut ñu delluwaat ci débat yi, di waxtaanee li nga xam ne moom la fi suñu maam yi bàyyi woon.
Waaw, surtout loolu, waaw, surtout loolu. Surtout loolu.
Nan lañ ñu dundee suñu biir kër yi.
Surtout loolu Waaw.
Gis nga sëñ Bara, Toggal yaayam, di ko ndugal, di ko def yëpp, te taxul mu doon borom ñaari tur yi.
Surtout loolu.
Léegi lan moo tax yow nga am benn vise rek, am benn affaire rek ne man lu bon moo ma tax a jóg?
Moo ma jaaxal.
Jigéen li ci Yàlla wax, jigéen nu mu sellee, jigéen nu mu baaxee, jigéen nu mu neex, yow nga bàyyi fi jigéen ne damay dem ci
Damay seeti góor. Billaay, da ngay seeti sa moroomu góor Yàlla comme yow.
Te yow déggal tur yi ñu fi tudd yëpp, ay tur yu sell yoo xam ne ay diw
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg, wax nga dëgg, lu garaaw, lu doy waar nga wax.
Métti balaa maa dee gaay naan gëmuma ko. Lan moo tax gëmoo leen ko?
Ah, moo ma jaaxal.
Kuñ fi woo bum la bett, kuñ fi woo bum la bett. Waxuñ nag dañoo def, mais kuñ fi woo bum leen bett.
Bu mu la bett, dëgg la de.
Parce que téléphone day wax.
Day wax, dëgg la.
Sëñ Bada, yàgg ngaa taxaw di alerte ci borom ñaari tur yi boobu, lii sax xewul boobu maa ngi fàttaliku bi ma lay jël émission plateau nga koy wax.
Yàgg na, dëgg la, waaw.
3 ans su ma juumul.
Wallaay wax nga dëgg, Papa, ndeysaan.
Ñu ciy waxtaan ma ak yow, après fekk caméra yi fay, ma la réew mi fekk ñu ci solution pour li mu jeex.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la de.
Maanaam réew mi bu fekkee ne bëgg bës ak bëgg tur moo tax ñoom ñi ànd ak xam.
Dëgg la de. Dëgg la de, wallaahi laa si, wallaahi dëgg la de.
Man bés moo xamee ne borom ñaari tur du ma ànd ak yow, bu la neexee bu la neexee yaa xam.
La ilaha illallah.
Yéen a moom seen yéen a moom seen vie, bu la neexee ngeen téye ko, mais man ànduma ak borom ñaari tur, am naa si droit.
Waaw, lu leer. Dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la.
Man mënu ma nekk doomu nit ku baax, bokk fu baax, naan damay dem di def lu bon, du ma ko def.
Kon yow daal sa mbokk journaliste yi ñu jàpp moom ko doo leen soutenir.
Du ma soutenir waaye Bada yow Bada lu tax ma la soutenir? Sama yoon nekk si ñoom. Su may soutenir nit ci cadre liggéey laa koy soutenir, ñu tooñ ko. Mais du ma soutenir tur.
Waaw dëgg la de. Waaw dëgg la de, dëgg la, waaw dëgg la de, loolu waaw looluy dëgg waaw.
Bada man dinaa soutenir borom ñaari tur, ma xëy sama famille ma bokk ñu ne ah suñu doom ji kat moo xëyoon dem di ànd ak borom ñaari tur.
Waaw waaw, vraiment dëgg dëgg.
Bada boo bëggee dégg-dëgg maa ngi rëccu lu ma def ak émission ay borom ñaari tur.
Ndeysaan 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 waaw ndeysaan.
Dama koy rëccu Parce que xaw ma woon.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Non non, loolu doo ci am benn bakkaar, dara du la ci topp.
Liggéey bi dafa jaxasoo.
Dara du la ci topp wallaay.
Mais dama koy Damay rëccu li may bokk ak ñoom plateau, li may toog.
Ok dara. Wallaay Wallaay ndeysaan, non dara du la ci fekk, lar loolu dara du la ci fekk, amul benn bakkaar.
En tout cas daal Bada nañ xoolaat jikko yi.
Dëgg la, jërëjëf.
Bañ a yàq ci suñu àdduna.
Waaw, surtout loolu.
Gën a fonk suñu diine bi ñu am bi nga xam ne moom la ñu Yàlla.
Surtout loolu waaw.
Yow jullit nga respecté sa diine. Gis nga boo respecté sa diine am na yu bëree bëri bëri Yàlla mën na la say dimbale. Waxuma nag mbuboo diine, ku fi mbuboo diine Yàlla.
Dëgg la wallaay.
Waa ji nag bu fekkee deful, Yàlla ko Yàlla setal mu delluwaat këram.
Amin amin amin.
Mais bu fekkee moo def comme niñ koy waxee, nañu ko taraw liis tee ko.
Waaw, jàpp gi.
Mais di félicité waa Kër Massar parce que waa Kër Massar ñu ngi leen di félicité parce que ñu ngi def liggéey bu am solo ci côté yëpp.
Wax nga dëgg de. Jërëjëf jërëjëf Paco. Waaw. Waaw, procureur Saliou Dicko.
Voilà.
Ak commandant Martin Faye. Waaw dëgg la de.
Dañ ko war a jàppal benn spécial moo commandant Martin Faye. Dippee leen bët boobu noonu, tatagal leen, sagal leen.
Surtout loolu.
Ndax nag li yàggoon na ci réew mi ñu koy jooytu, ñoom ñu ñëw ñoo ko fësal.
Dëgg la, dëgg la.
Bu defee lu baax kat da nga koy wax.
Da nga koy wax, dëgg la, dëgg la de.
Yàlla sàmm réew mi.
Amin.
Yàlla sàmm gouvernement bi fi nekk.
Amin amin.
Ñoom aussi Doole leen, may leen doole boo xam ne dañuy mën a xeex lii ba mu ci réew mi.
Amin waay. Amin barkaat xolaan, amin waay.
Waaye amul dóor doomu jàmbur làq doom, képp ku ci laale nañ la.
Dëgg la, nan ko woo.
Waaw, yow daal amal jaamu sëñ Bada, te maa ngi lay félicité ci combat bi ngay mëne parce que lii lañ soxla koo xam ne day xeex Sénégal ci lu baax, parce que tamit ak sëñ Bada lu mu ti waxal du ko séene lu bon, maanaam genre yi.
Dëgg la jërëjëf. Ndeysaan. Déedéet déedéet Déedéet, dëgg la wallaay laa sim.
Ku nekk nag am nga défaut. Mais yow bokk nga si ñi nga xam ne ñooy taal di xeex borom tur yi.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la, waaw dëgg la de.
Te def nga ko même cas ak kaawu Khady Sow ndem si Yàlla, donc yow loolu dañu si soutenir.
Dëgg la, ndeysaan.
Nag live bu amee solo dama ciy dugg wax sama xalaat su ma paree nekk.
Ndeysaan. Dëgg la wallaay ndeysaan.
En tout cas nañu xam ne réew mi réewu jàmm la, te tamit ñu bàyyi di yàq góor yi nga xam ne laale wuñu xamuñ ci borom ñaari tur yi ñuy di leen tooñ.
Merci, jërëjëf. Xewuñ dëgg la.
Tooñ baax.
Waaw surtout loolu, dëgg la wallaay naasim.
Loolu daal laa amoon lu may wax, su ma amee lu ma wax rek maa ngi bu baax a baax.
Dëgg la. Merci merci, dëgg la, merci waay, jërëjëf Paco.
Asalaamaaleykum Serigne Bada, maa ngi lay bëggee bu baax di la jox sa wàcc.
Waaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi. Poutine Poutine nuyu nan la.
Way di leen delloo ziar, damay ñëw rek pour participer ci débat bi.
Ndeysaan, ñëwal siifal.
Parce que yow yàgg nañ laa déglu nga naan am na jànkatu xasida boo xam te ne buñ ko daanalee rek dëkk bi yëngu.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Wallaay.
Ñëpp yàgg nañ kaa déglu ñu naan ñu naan Serigne Bada li muy wax nii nekkul dëgg, mais tey Yàlla génne na dëgg bi.
Dëgg la. Dëgg la laay laasim.
Xam nga ñun dañoo war a bàyyi nëbbu doom dóor doom.
Door door, waaw dëgg la.
Parce que jànkatu xasida bii nii instant bii nii bu fekkee lii moom damaa leer ni moom moo ko def moom lii moom, parce que bu deful woon kenn du ko woo.
Waaw.
Bu deful woon kenn du ko woo instant bii nii.
Kenn du ko woo. Ku deful, ku deful kenn du la woo.
Ku deful kenn du la wax. Téléphone yi instant bi ñoom dañuy téléphone yi ñooy wax instant bii nii.
Téléphone yi ñooy wax.
Te am na ñeneen ñu war a daanuwaat instant bii nii. Mbër mi nag instant bii nag sama problème foofu la nekk, xamaguma ban mbër mu mag la instant bii nii sama problème.
Dinaa dinaa leen ci nàmpal loolu, dama koy denc ba weekend prochain, chaque weekend man nàmpal benn, du ma sorko sorko affaire waaw.
Man kaa bi man Voilà. Kaa boobu nag war ngaa gaaw nga nàmpal ci gars yi, parce que instant bii man instant yi dama stressé instant bi, parce que man dama am ay mbokku mbër te instant bii nii dama am ay mbokku mbër te bu nekkee suñu kër wala mu nekk ki nga xam te ne moom laa yaakaar, adduna bi dina tukki instant bii nii. May ñaan Yàlla def sutura.
Non, dalal sa xel rek.
Yàlla bu nekk mbër mu mag bu ñuy tudd instant bi, loolu rek laay ñaan ci barke Seydina Muhammad.
Non, mbër mbër mu mag la kay, du bu ndaw kay, ah luy loolu.
Voilà, mbër mu mag la instant bi te ñëpp dañ koy ràññee instant bi ci dëkk bi.
Mu mag la kay.
Te tey jii nii mbër mi buñ ko jàppee rek Sénégal ñu bari dinañ dar seen gémmañ, barke Seydina Muhammad.
Waaw. Non, luy loolu.
Wallahi lal azim. Gis ngeen Mbiram góor jigéen amul kii imaam la, amul kii jànkatu xaside la, moom moo dem joxe bunam wala moom moo dem tëddee ba gars yi jàpp ko instant bi, kon naka assumé.
Non, luy loolu. Waaw dëgg la de. Dëgg la de. Ah waaw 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 dëgg dëgg.
Gis nga feebar bi ñu tudd, bëgguma kaa tudd ci français. Mais gis nga feebar bi dafa nekk feebar boo xam te ne dafa danger, nan waxante dëgg te Yàlla tax.
Ah waaw. Nan nan assumé. Ah waaw.
Sénégal dafa bëri ay naa fekk instant bi Sénégal dafa bëri ay naafeq.
Gars yi tapote leen.
Instant bi ñu bëri maa ngi leen dégg ñu naan nañ ko sàng sutura. Fii amul lenn lu ñuy sàng sutura.
Waaw, yooyu lañuy wax bi moom.
Amul lenn lu ñuy sàng sutura instant bii nii. Yéen a ngi may dégg.
Bu live ak kenn xamul.
Bul live, bul taal live, bul taf photoom. Fii Yàlla si wàll bopp bi, Yàlla mi nga xam te ni moom day sàng sutura ñëpp. Yàlla da leen a suturaal ba sonn, mais yéen a bëggul suturaal seen bopp. Ngeen dem di woote ay soirée, di tëddante matin, midi, soir, di pusante ay day. Loolu mënoon na fa bañ a ñàkk, mais ngeen nekk fi di pusante ay day, di pusante day ba nga xamante ne affaire yi tasaaroo na Sénégal. Instant bii nii ngeen bëgg ku leen sàng sutura. Fii ñoo fi du sàng sutura benn doom, benn doomu xaraamu góor jigéen duñ ko fi sàng sutura Sénégal, pour muy leer. Encore une fois, man Poutine nag aw ma leen lu may ragal ci TikTok bi. Serigne Bada mi yàgg naa génne naan jàngkat xasida bi dossier am dina génn, mais tey anamu? Yàlla génne na ko instant bii nii. Yàlla moo ko weer.
Dëgg la de.
Dama ne instant bii nii Pape Cheikh Diallo, instant bi c'est que moo def jàngkatu xasida bi, waxaale wu ma ko. Instant bi moom day tëdd, moom lu mënta xew day tëdd, jàngkatu xasida bi, wallahi la azim.
Yàgg na lu
Sénégal dafa am ay mag yu baax, ay mag yoo xam te ne macha Allah, ñun suñu dëkk kenn du koy yàq, benn góor jigéen du koy yàq. Instant bi ñun dañuy xeex góor jigéen ba xëy dee. Voilà, donc sëñ Bada, kaawu mbër bi instant bi ñoo ngi toog di la dëgg nag. Semaine prochaine war nga nu cee nampal, parce que instant bi man moom
Yow li nga wër na la.
Man moom instant bii ni man instant bi man kaa yi fi am yëpp, man mosuma jaaxal ay ñoom Pape Cheikh Diallo, mais kaawu mbër bi moom bis bu génnee fii nii, barke Seydina Muhammad, arène bi dina yàqu. Sëñ Bada, lu leer laa di wax.
Mbër mi dañ Am njool la de.
Voilà.
Ndawut de, am njool la, waaye nan bàyyi ba dimanche rek. Waaw.
Voilà, sëñ Bada, ñoo ngi bàyyi ba dimanche. Maa ngi bàyyi ñeneen ñuy jël, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Ma ne ko gàttut daal, mbër mi daal gàttut moom.
Non, gàttul, mais doy na waar daal. Instant bi nag stressé naa moom. Semaine bi moom du ma lekk moom, tant que xaw ma ba mbër la exact, du ma tëddee, du ma nelaw moom, barke Seydina Mohamed, voilà.
Non, jeex na.
Waaw, donc sëñ Bada, maa ngi lay bàyyi di la ñaanal jàmm ak wér gi yaram.
Jërëjëf Poutine, kontaan naa. Sëñ Xaadim, ziar Jërëjëf, jërëjëf Poutine.
Merci beaucoup, sëñ Bada. Ok. Jaajëf Voilà.
maa ngi lay ziar.
Ngay tey.
Waaye ñu ngi lay ziar sant bu baax.
Alhamdulilah. Ah, Ñu may dégg ni moom ñaaw na trop.
Naka yi tey? Torop.
Mu ne ko loolu sax daa nekkul dëgg dëgg, man maa ngi naan du dëgg sax, te bu ma tegaloon kaa yi ma ne du dëgg.
Ah, doy na waar lay lii kay ay gént la.
Maanaam ñoo bokk koñ, jàkkaarloo ko teg si.
Looy wax ni?
Barke Yàlla.
Caam, tëjal micro bi, Caam.
Gaay ñi ziar.
Du dëgg, man xam naa ko, xamante nañ. Ay rak yëpp daal, man foofu laa fooyee wala Daara Xudóos, foofu laa dëkk.
Sëñ Bada, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Loolu moom bu ñu ko tegaloon gaa yi mën naa waa doon dëgg. Nga xamante ni da ngay dégg sa xol day métti daal, doo xam sax looy wax, ndax koñ boobu moom boo leen xamee rek jàng xasida nga leen xamee.
Ndeysaan, ay waay ci
Te bañ na ko ba moom, bañ na ko moom ay famille, seen famille ñëpp jàng ko xasida lañ ñëpp. Amul ko ca xam ne day taxawaale, ñëpp ay jàng xasida lañ. Moom moo ci taaw daa ba nekkul taaw sax, mais ñi jàng xasida moom moo ci jàng xasida ñii ak ay rakkam.
Ay waay ndeysaan.
Ñëpp ay jàng xasida lañ.
Ay waay, ay waay.
Boobu Yàlla xam na ko.
Yàlla. Non, lii kay vraiment moom tamit moom kay kenn xamul lu mu doon. Ah, am na ci ñoo xam te ne ca daara ja lañ leen koy defee, maanaam bi ñuy nekk xale yi, bi nekkee ci daara ja ca lañ leen koy defee ndeysaan. Mën na am na ñoo xam ne du bon sax, am na ñoo xam te ne ni moom mooy loolu.
Waaw, mais lii moom daa nekkul dëgg, daa moom nekk dëgg sax. Loolu nag lii ko waxoon sax mën na dëgg, lii moom xam ngeen du dëgg moom. Maanaam seen famille ñoom Yàlla da leen def ñu mën a jàng tey si nekk jàng ay xasida, Yàlla def leen ba ñu nekk ay tuut tànk ba léegi jàng xasida. Loolu moom sëñ bi boo ko déggee sax nga naan lii du dëgg sëñ bi. Réew mi nag, réew mi moom sëñ bi war nañu cee waxaat trop sax.
Ah, doy na waar de.
War nañu cee waxaat de, lii moom sooy jaadu moom fa dëgg Yàlla di tuumaal ay nit yoo xamante ni sëñ bi dafa lii dafa métti lool de. Ah, xam nga tey boo ñi fekkee ñi nga xam ne xamu leen moom, ñoom mën nañu ne fii di def ko ay cas di ko reetaan yooyu, mais ñi nga xam ne dañoo leen xam da leen métti daal. Lii dafa neexul soxal trop.
Ah, dafa neexul ci xol de.
Neexul daal.
Moom de.
Dafa neexul lool sax.
Doy na waar de.
Waaw.
Mina su niiw naa la.
Bii nii li ñu ko def nii rek, lii nii dafa métti ndax image yi day des, image daa jar a sàmm.
Waaw, dëgg la de, day des de.
Dafa métti trop sax.
Dafa métti de, wallaay xam naa ne métti na moom, métti na trop, man kay xam naa loolu. Maa ngi leen di masaw, maa ngi leen di masaw bu baax.
Ba leer na kii carrément da ngaa deful moom, da ngaa deful. Waaw, loolu tamit ah man moom wóor na moom defu ko, man ko ma tegal gars yi wóor na defu ko, ndax man xam naa ko, xam naa ko waaw.
Ah, Mina Su.
Bada, ça va?
Minaasu, loo wax?
Ah, xanaa waaru rek.
Ah.
Ma ne xanaa jombi rek laa wax.
Ah, jommi da amul heure. Jommi daal amul.
Ah, mais tamit àdduna moom loo xam ne moom kenn du weddil kenn de.
Ah waaw, yaakaar naa ko nag de. Imaam Shafi de nee na su ma duggoon nit ci jàkka.
Te nit ko waa.
Dëgg la, waxal.
Nit koo xamante ne dama xam ne dafa rek, loolu laay seede si moom, baax na.
Waaw, nee na su ma
Mais tamit li muy def tamit mënoo koo xam tamit.
Ah.
Parce que nit dafa lëndëm.
Dafa lëndëm de.
Nit moom dafa lëndëm. Man de duma seedeel kenn te duma wax kenn lii def lii wala dara.
Ah déet, yaakaar naa ko de.
Non, non, fii ku si nekk ak sa Yàlla. Ku dee ak sa mel, ku nekk ak li ngay def.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Mais waat wala ngay giñu ne diw mi deful lii, loolu noonu nit ku du ko wax. Jamono ji daal toll na foo xamante ne daal kaa yi loo ci dégg rek toogal nga déglu. Bul seedeel kenn, bul weddil kenn.
Dëgg la de.
Moo dafa am si yoo xam ne boo daloon si keneen sax wala keneen, waaye ki xam te ne dañ ko yow si jàngatu bi nga xamee, ah, loolu tamit daa rafetul daal.
Yow Pape Cheikh Diallo mii nii su la waxoon ne la lii nii dëgg la, moom moo ko def, est-ce que yow di nga ko gëm?
Bu daloon si keneen sax wala keneen.
Pape Cheikh bañ ko jàppee toog nañ ay fan yu bari, nit yëpp di ko weddi. Kenn gëmu ko.
Déedéet.
Te tey mu ngi nii, chaque jour nga dégg benn kii bu bees ci moom.
Ku ñëw tudd ko Pape Cheikh moom, ku ñëw tudd ko.
Mais tamit kenn waa weddil kenn, bul weddil kenn. Ñun daal nañ toog rek di xaar. Sénégal daal muy nii rek. Mi ngi nii, nañ toog rek ñun. Man moom gëm naa ne góor ñi est-ce que amati na sax?
Baax na.
Damaa xam ne chaque jour jàpp nañ kii, jàpp nañ kii.
Affaire yi affaire yi Xaaral ma ñëw wàcc sax.
Waaw rek. Tëj leen micro yi, yéen ñi waxul, tëj leen micro yi.
Instant bi affaire bi
Allo.
Affaire bi
Dëgg la de. Nga xam naa da ngeen maa déggul. Yéen bu ñu leen jëlee kay bu ngeen waxul da ngeen tëj.
Xanaa xamoon ne ñi gën a mën a def lu bon mooy ñi nga xamante ne ñoo gën a mën a, ñoo gën a xam conséquences yi ak li Yàlla wax ak li Yonent bi wax. Ñooñu ñoo gën a mën a def lu bon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la de. Dëgg la de, ndeysaan.
Cas bi ba mu amee ba tey déggoo si benn yoon ñu tudd si ñi nga xamante ne comme ay chrétien lañ, affaire yooyu noonu. Mais ñun musulman yi rek ñu tudd. Te ñun xam nañ li Yàlla wax, xam nañ lu Yonent bi wax.
Dëgg la de.
Te pourtant ñu ngi jàpp, ñu ngi julli, ñu ngi jaamu Yàlla. Mais terewul lu bon ñu ngi koy nekk di def. Te ñoom si lan la ñuy sukkandiku? Tey su ma defee lu bon damay Yàlla sama digganteeg Yàlla, su ma defee lu bon sama digganteeg sama moroom, loolu noonu. Mais su ma defee leneen, su ma jàppoo tuub, am na jaamu Yàlla, Yàlla dina ma baal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom foofu la ñuy sukkandiku.
Dëgg la de.
Moo tax ñuy def lu leen ndax Yàlla da lay avertir.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Ndax ñoom ñi ku si nekk amoon nga ku si nekk ba nga defee, ku si nekk musoon nga feeñ. Mais ya dañ cee dëgg seen Yàlla da cee dëgg tànkam pour wan leen misaal rek pour ñu jéem a baax. Mais def ñu ko, dañoo continuer, dañoo continuer ba tey ñu weeru. Ndax Yàlla da lay seetaan, di la seetaan, nga teg ne doo mës a feeñ, day xëy benn jour rek feeñal la.
Weeñu weer la lu bon a mel noonu.
Ñëpp xam li nekk.
Lu bon képp koy def noonu la.
Loolu moo leen dal nag ñoom.
Loolu leen dal de.
Waaw, moment yi nag moom kuñ ci tudd daal wala ñu kii la, na ñëpp maandu rek. Ndax kenn xamul kenn, kenn toppul kenn, kenn fanaanu topp kenn.
Moo gën de. Déedéet.
Ki nga nekkalul nag, sa mag bi nga bokkal ndey baay sax mënoo koo garder. Instant bi à tout moment sax mën nañ dugg ci kër yi, suñu sœur yeeg xawma suñu frère yeeg ñëpp mën nañ cee bokk, on sait jamais.
Dëgg la de. Kay dafa doy waar.
Ndax ki nga bokkal ndey baay sax xamoo ci lan la nekk. Kon nag ñun ñëpp nañ maandu, lépp luñ ci mënti dégg rek nañ maandu. Te ñaan Yàlla.
Looloy dëgg.
Ñoom ñi ci nekk Yàlla soppi leen. Loolu daal lañ war a def, mais instant bi daal bu kenn wax kenn leen.
Looloy dëgg de. Awa, ziar naa la. Lu leer nga wax. Dëgg la de. Dëgg la. Awa, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum Serigne Bada.
Wala.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi lay ziar bu baax.
Nuyu bu baax. Waaw, di la jox sa wàccuwaay bu baax, macha Allah, ndax fan yi passé dégg nañ ñu yaa ngi alerté bu baax, di wax ne am na benn jàng xasaayit vraiment, mais loolu kenn gëmu ko woon.
Alhamdulilah. Dëgg la.
Mais vraiment moom résultat bi moom tey la lépp leer.
Dëgg la, Awa. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mu nekk loo xam ne vraiment ñun ñëpp am nañ si tiis, am nañ si njaale, ndaxte ñun ñëpp ay jullit lañu.
Dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, ndax Sénégal moom ñun ñoo bokk suñu Sénégal.
Dëgg la de.
Waaw, mu ñu am ay mag ñu baax nag. Waaw, boo ne maam Alaaji Malik, nga ne Serigne Touba, nga ne maam Limaamu Laay.
Dëgg la.
Macha Allah, maam Baye Niass. Kon ñun Sénégal li ñu am amul benn dëkk bu ko am. Moo tax am na yoo xam ne vraiment bu laalee diine ji rek ñun ñëppay sëngéem en tant que jullit. Waaw, parce que vraiment ñun yéenewuñu vraiment lii, kenn yéenew ko. Waaw, xol yëpp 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 a tooy. Yaram yëpp a diis. Waaw, bu ma gisee affiche bi Facebook bi, boo duggee vraiment ay photom rek ngay moom ngay gis.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, da ngay sax bëgg a dem julli, doo mën sax julli tellement dañu choqué quoi, noonu laa ko mën a waxee.
Dëgg la de, ñëpp a choqué.
Waaw, dañu choqué, dañu choqué. Sénégal nee naa ñëpp ñëpp am traumatisme. Moo tax waa ji di wax léegi naan mbër mi, ma ne ko ah de ñun li ñu encaissé rek a doy na de. Man moom nee naa ko sëñ Bada fi mu toll nii, ah man de xam nga ku doyalul waaye man doyal naa.
Kon loo bëgg kon mu xaar ba ci kanam mu pause.
Ah, dañu xaar si kanam kat, parce que affaire yi moom niñ koy encaissé nii metti na si ñun de. Ñun ñëpp suñu bopp yi buure nañu, choqué nañu, traumatisé nañ. Man day doyal naa.
Doy na waar de.
Waaw, doy na waar daal, doy na waar. Te boobu daa maytu ndax fi mu toll daal nguur gu bees lañu am. Waaw, daanaa faral dégg nag, man je suis apolitique, mais nee nañ moom jub jubal jubbanti. Mais fi mu toll affaire yaa ngi leer nag.
Mu ngi leer.
Ndax lépp loo xam ne moom dañ ko doon nëpp nëppal, ah mu ngi leer.
Mu ngi leer.
Waaw.
Dëgg la de, waaw, loolu
Waaw, leer na moom, leer na. Nañ def attention bu baax.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, képp ku nekk si lu bon daal, yal na Yàlla génne la si li nga nekk. Waaw, mais vraiment tamit di mbubawoo diine ji te am yoo xam ne yaa ngi si vraiment ñaaw na lool.
Ñaaw na de.
Waaw, ñaaw na lool. Yal na nu Yàlla suturaal, defal ñu jàmm si barke Seydina Muhammad, suturaal ñëpp.
Amin amin, Bakar Fall, amin waay.
Waaw, sutura rek moo am solo ak mujj gu rafet, waaw.
Jërëjëf Awa, kontaan naa. User, na nga def?
Waaw.
Waaye Bada, bëggee naa la Bada.
Ziar naa la, ziar naa la bu baax.
Bada, gëj nañ déggante de.
Gëj nañ déggante wallaay, mbaa yaa ngi am jàmm rek.
Man la imam quoi, damaa dindi imam bi def ci lii quoi.
Ndeysaan imam, nuyu naa la.
Waaw, saar naa la, naka waari?
Waaye fii lépp fii.
Bada, ba may mujjee dugg sa live, am na lu ma la waxoon. Ba may mujjee dugg sa live. Nee naa 2026 bi, barki Serigne Ateex Mbàkke mi ma yaakaar, day tàng.
Day tàkk de, mi ngi tàkk de.
Aw ma xam-xam, du ma gis kat, du ma gisaane, du ma seetkat, du ma dara. Du ma walew, du ma nitu Yàlla, du ma dara, pour nit ñi xam ko bu baax. Mais wax naa la ko, wax dugg naa ñaari yoon sa live wax la ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Bada, 2026 bi, barki Alaaji Fàllu Mbàkke, képp ku ciy dund lu bon dina feeñ. Képp ku ciy dund nag lu bon naa la ko de, ak képp ku mu mun a doon ci àdduna ak noo mën daraja joo mën a am, di nga feeñ.
Dëgg la.
Loolu suñu borom moo ko namm ci jaam ñi nii. Surtout rawatina nag Sénégal. Rawatina nag Sénégal.
Dëgg la.
Moo tax nañ def fee attention bu baax. Man xam nga ñan laa yërëm. Man yaay booy laa yërëm quoi, man jigéen ñi laa yërëm quoi. Ñoom ñooy sëy ku ne.
Dëgg la de. Waaw, dëgg la, ñooy ndeysaan wallaay Ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan.
Ñoom ñooy sëy ku ne. Ñoom ñooy jur lu ne. Man su ma toogee, billaay Bada, barki sëñ Ateex Mbàkke, 5 heures dama kaa waroon julli. Ni dama yee moo tax ma julli ko, damaa dégg lii, damaa tëdd, damaa man dama ne noonu, est-ce que lii dëgg la?
Ndeysaan.
Seulement dama choqué quoi. Noonu loo xam ne gis nga xel du jariñ lu dul xalaat quoi. Xel du jariñ lu dul xalaat, mais yenn saa yi xel dina daj loo xam ne nii da nga naan sax est-ce que lii dëgg la?
Wallahi.
Dafa jot ñu tiit, dafa dolli gars yi delluwaat seen borom. Gis nga du question ay adduna bi tollatuñ foofu quoi. Tollatuñ foofu quoi, tollatuñ ci niveau boobu gars yi yaakaar ne lu bon boo ko dee gis nga dafa am loo xam ne gars yi dañ ko dul bàyyi xel. Dañuy nekk na ay ku fi def lu bon yaag Yàlla la. Gis nga Yàlla amul, Yàlla bañ lu bon moo tax mu ber Iblis.
Dëgg la.
Ay Yàlla mooy atte, Yàlla day atte, waaw, Yàlla mooy atte. Loolu badu loolu ay alaxira de. Wax boobu noonu Sénégal dañuy jàpp ne ay yomal xiyaam la, ay alaxira. Alaxira Yàlla dina fa lijjante leneen lu dul ay ni loo am loo xam ne fii la ko Yàlla di lijjante, fii si àdduna bi fii balaa ngaa dem dina la xisaab balaa ngaa dem.
Wallaay ndeysaan.
Bu dee def ko ci ñaaw teef nga da ngay weeru fii ci kaw suuf. Barki maam Seraba def ko 10 ans, 15 ans, 20 ans, sa mujjante billahi wallahi wa taala Yàlla danay weer.
Aka leer, dëgg la.
Rawatina ñu ne la góor ñaari li ci Yàlla taxoon mu dëpp asamaan ak suuf, jël ay yonent yoo xam ne seen deret da cay bokk mu dëpp leen. Kon amul kenn kuy Yàlla di bàyyi. Xam nga wax boo waxee yéen xam ñun man damay wax saa su ne man murit laa. Man murit laa, man Alaaji Maali mu ca Tiwaawan lañ ma tuddee, mais man murit laa.
Dëgg la.
Wax boobu nag dafa am nu muy signifier.
Dëgg la.
Gis nga këru diine yi, ñun këru diine yi lañ dëkk, ci këru diine yi lañ dëkk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ci këru diine amul lu koy gis nga Serigne Touba, Maodo Malick, ala ñoom ñoo luñ liggéey du si ay sax taalibe ñoo koy yàq. Sax wax ko gars yi fii Gis nga ñii li ñuy liggéey, du yenn ñi ñoo koy, du ñenn ñi ñoo koy yàq, parce que oyof nañ ci torop. Li Yàlla gën a bañ góor Yàlla tey àdduna bi fu mu toll nii Sénégal dañ doon wax waxi bu njëkk ba ay jamono yi ñam ay yenn grand frère yi nga xam ne ay góor jigéen la woon, bu ñu leen musaana gi dañ leen doon dàq ji, di leen dàq ji, di leen sànni ay kaba. Ay jamono laa la waxal de. Wala góor jigéen bi léegi man comprendre ma, da ngay gis góor gu ne lëng am na, xoolal, imagine góor gu fees dell ak dooleem def ñàpp ni la kii góor jigéen la. Mais ban Sénégal lañ nekk, fan ban dëkk lañ ne? Moo tax nit da nga war a di te fait attention. Yaay booy ñu bàyyi xel jigéen ñi laay njëkk a wax, jigéen ñi, soxna yi nañu bàyyi xel. Gis nga am na yoo xam ne mënoo leen ko gis. Am na yoo xam ne doo leen ko gis.
Dëgg la.
Mais loolu xoolal, Yàlla moo rek moo leen mën a weer. Tey moo la dara ak affaire de góor jigéen ñi nii ku ci Yàlla ku ci weeru nii, Yàllaa la weer de. Yàllaa lay wone nii carrément. Mais xoolal, bu doon xaalis la wala daraja benn ni ñu bari duñ leen tudd. Mais mbiru Yàlla la.
Dëgg la de, mbiru Yàlla la de.
Mbiru Yàlla la de. Ñenn ñi nag dañuy jaay seen leer ngir dara.
Dëgg la de.
Affaire de vidéo yooyu ngay dégg nii, seytaane yi ñoo leen gis nga am na ñoo xam ne dañuy def yenn yi sax duñ ko dem, dañuy def ba ñoom après dañuy toog ne lan moo leen di def loolu lii, parce que seytaane la. Imagine kii ñu tudd nii ci man sax man pour ma wax turam sax daf may métti. Daf may diis quoi. Parce que ñun bu dul dara bara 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 ñun ay nous sommes des musulmans baay billahi, mais kenn xamul lii nu mu doon.
Dëgg la de.
Mais nag Yàlla baax na, Yàlla nu Yàlla dolli sutura.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Képp ku ci musuta dund, Yàlla boo ko dund.
Amin. Amin.
Yàlla musal ñu ci seytaane te xale yi jigéen ñi ñuy bàyyi xel. Sëy dafa secret, sëy dafa secret. Dafa am ñoo xam ne ñu ngi woote kilifa, du ñu ay kilifa, du amuñu darajay dara, dañuy jaamu seyaatin. Boo leen gisee yaakaar na ñoom seen àdduna nii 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 dañoo baax la, baax la wuñu. Yàlla leen di mbugal. Lii nii képp ku ci takke barke maam Sera, maa ngi lay ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla leeral lépp. Sénégal daa war a set.
Moom la ñëpp di ñaan
Badou, Sénégal daa war a set. Waaw, amal xewal rek yow, amal jàmm.
Jërëjëf, merci, merci, jërëjëf gars yi, maa ngi leen di bàyyi ba ci kanam. Merci waay, jërëjëf, jërëjëf.